Sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp kum jéggal nga mag njéggal, ñu ñaan ko mu jéggal ni suñu bakkaar yépp. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi, ñu ngi ci jiital kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo teew ci barab bi, di ko jaarale ci magi barab bi, rawatina sëñ Basiiru Njaay Wakkaana xaqan mi nga xam ni mag la ci mbooloo mi. Ñu ngi koy jàllale nuyoo bi ci moom. Di nuyu bu baax waa fédération Xadaayil Fadaayil te Sëriñ Mbay Wilaan jiite ko. Keroog bi ñuy ñëw, ñu ngi ànd ak Sëriñ Basiiru Njaay ak sëñ Bàcci Diop ak sëñ Ousseynou Diouf ak sëñ Mansour Jenn. Waaye nag nuyoo boobu buñ ko tegee seen loxo, ñu jotal na ko mbooleem waa fédération bi yëpp. Waaye di nuyu mbokk yëpp ci xol ak ci kàddu. Waaye di nuyu jàngkat yi, teg ko ci loxol sëñ Bolle ak mbooleem ñi fi jaar ñëpp ak ñi nga xam ni xalsat nañ ñëw ci kanam, incha Allah. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci baat bi, ndax dafa am dëkk bu ndewoon bu sori, moo waral baat bi mel nii. Xam naa tom bi nga xam ni ci lañ waxoon ñu waxtaane ko mooy solo su wéetal Yàlla ak fii jamono toll. Jamono fi mu toll dafa doy waar. Lan mooy wéetal Yàlla? Wéetal Yàlla benn tomb la boo xam ni xam-xam buy jàngale iman la. Lan mooy tawxiid? Tawxiid mooy wéetal Yàlla, waaye tawxiid mooy lan? Tawxiid, ñaari tawxiid ñoo am. Benn bi mooy tawxiidu takallum, benn bi mooy tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni li dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba koroog àddinay tukki, képp koo xam ni gëm nga Yàlla ñoo fa bokk daje. Kooku mooy nga wax ni Yàlla kenn la, yonent bi Yàllaa ko yónni, kooku mooy tawxiidu takallum. Tawxiid taaruf nag mooy tawxiid bi nga xam ni kooku tasawuf la, ndax moom mu ngi jógee ci tawxiid. Maanaam buñ ko bëggee xam mooy ni aarifoona yi billaay di doxe ak seen ngëm Yàlla ak yonent yi ak tolluwaay nit ñu baax ñi, loolu mooy taaruf. Waaye bi nga xam ni mooy takallum boobu la ñuy wax. Waaye taaruf nu ñam ci tuuti mooy lu mel ni nga xam ni kon bu dee waliyu wala yonent wala ñi mel ni ñoom, li ñuy wax bakkaar ci ñoom dafay wuuteeg ñun. Bu doon fekkonte ne loolu ñuy wax bakkaar ci ñoom, su fekkente ne kenn ci ñun jëfoon na ko te àggul foofa, su boobaa jaamu Yàlla gu rëy lay doon ci moom. Maanaam tey mu mel ni yonent Yàlla Daawuda ci misaal. Xam nga bi ko Yàlla yónnee mu nekk ab yonant, nekk buur. Dégg nga Alxuraan bi muy wax bi Yàlla jéggal Daawuda te yabaloon ñaar ñooñee ñëwoon doon attawu ci moom. Ñii ni dafa amoon benn taalibe boo xam ni dafa am soxna, ni ko ñenn ñi nettalee, te wax jooju wax ju juunu la ci yonant. Ñu ne dafa am benn taalibe bu am soxna, mu bëgg soxna si te mënu koo jot, mu yebal ko mu dem xare ji, gañe ñoo ñëwaat, mu yebalaat ko ba Yàlla dogal mu faatu. Bi mu faatoo mu jël soxna si donn ko, fekk amoon na 90 soxna ak juróom-ñeent, jël soxna su muy 100. Ñu ni kon Yàlla yabal am ñaari malayka ci ñi ñenn ñu waxe, sopp ko ay nit ñëw ci moom ni ko ñun danoo bëgg nga attanu ndax danoo jote. Daawuda ni lu ngeen jote? Kenn ki ni ko man dama am benn menn xar, kii am 90 xar ak juróom-ñeent, mu ni faw day jël sama xar mi boole kook ci juróom ak i xaram. Daawuda ni ko yow yaa tooñ, ndax comme am nga 99, da nga ko war a bàyyi ak bennam. Nee na ñu feeñu ko ni ko ñun ay malayka lañu. Daal di ko nag ni ko lu tax sa taalibe bële nga dem fexe ba mu faatu nga jël do soxnaam? Ñu ne loolu moo naqari Daawuda ba mu dem ci xabru waa ji di fa jooy, di fa jooy ba rangoñ yi di taa, sotti ko ndox ba suuf si tooy ba ab jëmb sax fa. Loolu jooju wax am na ñu koy firiyee noonu, waaye ñooñu daan nañ jël bu rëy, ndax loolu duural ab yonant la. Li ko weddi mooy ab yonant ku ne xam nañ du def bakkaar, muy benn, ndax nit bu yoree soxna nga bëgg a doon soxnaam te faatuwut, loolu ku ne xam na ni bakkaar la, muy benn.
Ñaareel bi, yebal ko mu dem xare ba mu faatu, nga jël soxnaam, loolu ku ne xam ne bàkkaar la, tab yoon def bàkkaar, loolu weddi na ko. Bi ci topp mooy ñu ni dem na ci xabru ba di jooy barangoñ yi sott ko di wal ba ab jëmb sax fa, loolu maanaam science weddi na ko, ndax ku ne xam na ne rangooñ dafa weex te ndox mu weex mënut a soxal gàncax, loolu ku ne xam na ko. Kon loolu dàqu na. Ni mu demee mooy yonent Yàlla Daawuda ab àttekat la woon, di woon buur, waaye dana nekkoon jaamukatub Yàlla, di ne ci mihraabam di fi jaamu Yàlla. Ñaar ñooñu bi ñu jotee nag, kenn ki bëgg a jël gàttub kenn ki te am juróom-ñeent gàtt ak juróom-ñeent, mu bañ, mu ëpp ko doole, mun kat yow faaw ñu dem ci Daawuda mu àttenu. Bi ñu ñëwee laajte, ñu ne Daawuda fatu na, ndax dafa nekk ci biir mihrab bi di jaamu, waaye mihrab bi nag dañ koo wërale mu nekk barab bu ñuy jaamu Yàlla, waaye amul ab xadd ci kaw. Gaa yi ni ne anamu, ñun ko mu ngi ci biir di jaamu Yàlla, ñu ne ka fatu na de. Ñun ñu ni ñun ñoom nag ñu ni faw ñu gis ko, ndax mën na ko ñàkk bañ a gis. Bi ñu yéegee miir bi ni cëpp ni jirib ci kanamam, Daawuda ni bërit, fekk mu ngi yor ngànnaay nara dal seen kaw. Ñu ni ko defal ndànk, defal ndànk. Mu taxaw, ñu ni ko ñun kat danoo ñëwoon ngir nga àtt, waaye xeex andi wunu, ndax Daawuda ku ne xam na ni moo royoon jaaloot. Mu lay dalaat toog ni lu mu doon, ñu wax ko mbir mi ñu demale, mu wax waa ji nar a nangu gàtt waa ji ni ko yow yaa tooñ. Léegi nag benn yitte ji mu amoon, maanaam mébét mi mu amoon, mu yéene ji mu amoon ngir fat waa ji dal seen kaw, loolu lay tuub, ndax yonantu amul droit def dara te yéenewut. Su xooloon baas bi te yéenewul, bàkkaar lay doon ci moom. Bàkkaar boobu nag du bàkkaar ci ñun, waaye faaw da koy tuub. Ab yonant bu joxoñoon nii rek faaw mu yéene. Moo tax ñenn ñi ni am na ñu wax ni la waral tuub ga sax, ñu ni daa am benn bis mu xool asamaan te yéenewut. Xool googu mu xool asamaan teen te yéenewul, ñu ne loolu moo tax muy tuub. Kon loolu laa lay wax ni la kon jëmmi tawxiid jooju du ñëpp fa mën a yegg. Waaye bii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy bi gën a matale. Mooy ban? Mooy jullit bi bu fekkente ne gëm na Yàlla, nangoo na ni Yàlla mooy buur, yonent bi Yàllaa ko yónni, léegi moom ab jullit la. Léegi nag ci des mooy kemtulaay ngëmam ni mu saxe ci xolam, noonu lay wéetale Yàlla. Moo tax ñu ahlu ulamaawu tawxiid ni ngëm mënta yokk. Ñenn ñi ne ah kay dana yokk, ñenn ñi ne du yokk, du wàññi ko, ñu ni dana yokk, dana wàññi ko. Ñu ne lu tax? Ñu ni nit ki fekk ni jëfam di mel digganteem ak suñu boroom ak ni mu koy gëmee ci xolam ak di ko jëfal, noonu la ngëmam di yokkoo. Waaye bu fekkente ni kemtulaay ni ngay wàññee ndigal di jëfek tere, noonu la sa ngëm di wàññi koo. Loolu tax ñu ni nit ki bu demoon dem di naan sàngara, waxtu wi muy naan sàngara ngëm nekkul ci xol ba, ndax bu ca nekkoon du mën a naan sàngara. Ngëm gi day génne ba noppi, su boobaa léegi mu door naan sàngara. Su naanee sàngara ba noppi nag, su boobaa bu demee ba mu giif, mu tàmbalee rëccu, mooy wane ni ngëm nga ñëw na. Nit bu yoroon, bu doon agressé, yor fital wala mu yor paaka di dox ba gis nit fital ko mu daanu, wala mu jam ko mu daanu, mu nangoo alalam dem, waxtu woowu muy def loolu ngëm nekkul ci xolam. Kon kooku wàññi ko na. Kon ngëm dina yokk, dina wàññi ko. Waaye ñu ni bu fekkente ne nag ngëm gi ci boppam dafay am kiñaan guy ànd ak moom ci xol bi, moo tax xol boo gis am na kiñaan. Waaye ñu ni kiñaan gii day mujj nekk ak jaamu Yàlla ci nit, dootul nekk xasat kese. Mu ni kiñaan gii nag day nekk ak mooy Yàlla faw. Mooy gan? Mooy ngëm gi nga xam ni dafa jël kiñaan gi tiim ko ci kawam, nga xam ni kiñaan gi dafa féete suuf, ngëm gi féete kaw. Mu ni kooku saa yu ko see nit ku baax mbaa mu gis ku ko gën, day ñee mel ni moom, day ñeewante ne mel ni moom. Subaa loolu tuyaaba la koy jural. Loolu kiñaan googu nag moom la ñuy wax ne mooy su boobaa tuyaaba lay jural kooku. Waaye bu fekkee ne kiñaan gi moo tiim ngëm gi, su boobaa ku am lu baax wala ku am nangam nga mer, subaa kiñaan googu mooy yóbbu nit safara. Kon xol lépp da cee daje, waaye ngëm ci boppam, ñu wax nag ni am na ñoo xam ni seen ngëm mënatu la yokk, mënatu la wàññiku. Bokk na ci malaaka yi. Malaaka yi seen ngëm mënta yokk, mënta wàññiku, ndax ñoom ni leen Yàlla bindee mënunoo yokk ngëm, mënunoo wàññi ngëm. Boo gisee bu ñuy wax Taw Mikaayil mi nga xam ne moom la Yàlla jox taw bi, bu nawet di ñëw day natt taw bi war a wàcc Ndakaaru, ñu def ko ay pepp, pepp bu ci nekk ndox taw bu nekk benn malaayka moo koy yor. Fi ne taw bi li muy bari bari bari, ndox gu wadd rek benn malaayka moo ko wàcce. Te loolu muy métier. Am na malaaka yoo xam ni bi leen Yàlla bindee ba léegi ñu ngi rang, seen tur ñëwagul ngir wàcce seen ndox, te ba ko roog àddunay tukki bu seen tur jotee buñ ko wàccee jeex na. Kon nag loolu mooy seen métier. Kon mooy wane ni kon malaayka ngëmam mënut a yokk, mënut la wàññi ko. Léegi ñu am ci nit ñi ñoo xam seen ngëm mënut a yokk, mënut a wàññi ko. Yonent, ab yonent ci la bokk. Ab yonent ngëmam mënut a yokk, mënut a wàññi ko, mënut a dem. Ndax mu ngëmam buy yokku wala muy wàññiku, kon dina am fu mu yokki ndigalu Yàlla wala moom fu mu ko wàññee. Kon kooku amul droit yokku ndigalu Yàlla wala mu wàññi ko. Kon ngëmam mënut a yokk, mënut a wàññi ko. Awliyaal kumal yi ñooñu seen ngëm mënut a yokk, mënut a wàññi ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci njaareem mas naa toog ak mag ñi ni leen bi ma xàmmi ko ba fi may wax ak teen yéen, li ma gëm Yàlla dara yokkuwu ci. Kon loolu mooy ngëm. Waaye ngëm googu nag bu saxee ci xol bi ci la nit ki wéetale Yàlla. Li tax jamono jii nag ñu andi temab solo wéetal Yàlla ci fii jamono toll mooy dafa jafeñ. Lu tax mu jafeñ? Defe naa ku xool fan yi jàll rek jërul sax ñuy sori, ndax dafay am loo xam ni fekk jullit bi mu ngi gëm ni dëgg la rek, ngëmam des na taw wéet, maanaam du mën a wéetal Yàlla. Lu tax loolu? Mooy ku ne xam na ni ay caaxaan muy am po ak i caaxaan, képp ku la ko daganal daf laa bëgg sori Yàlla. Tey dinaa la wax po yi dagan, maanaam po am na po mu dagan, am na bu nu sib, am na bu nu sopp, am na bu xaraam. Dinaa la wax nag bi dagan ak yi nu sib ak yi nu sopp. Beneen po boo déggul ci yooyu rek xaraam na. Bokk na po yi dagan jàng njam, yor sa fital ñëw di diir fenn di jam, di tiire, di jàng njam, dagan na. Mbaa nga yor sa fet dem ca àll ba di jàng njam, dagan na. Mbaa nga yor sa laspeer di laspeer di jam, di jàng njam, dagan na. Waaye dan ni la ngay jànge njam muy dem muy dal ca loola bu mu nekk ak yàq. Soo yoroon sag fital di jàng njam ñëw ci ab garab fekk ay picc tong fa, ngay jàng njam ci ñoom di tiire ñuy daanu te jariñoo ko, da ngay am bakkaar ndax yaa ngi lor ba kenn. Kon da ngay jàng njam ci loo xam ni boo fa jamee kenn du ko jariñoo, wala nga jariñoo ko ba noppi, waaye boo fekkee da nga koy sànni subaa loolu da ngay am bakkaar. Kon da ngay jàng njam, dagan na. Muy benn. Jàngal saw fas ni muy tëbee ak ni muy dawee ak ni muy fentee, dagan na. Loolu moo tax aw mool baykat yi di ko tàggat. Da ngay am aw mool, seet aw warkat bu mën a war, muy war ak moom, dugg ak moom ci àll bi, muy daw, jaara moom ci garab yi, jaara moom ci doj yi, jaara moom ci tund yi. Loolu jàngal ko ni muy tàggatoo, loolu dagan na. Kon jàng njam ci gàttal ak li aju ci loolu dagan na. Muy benn. Bokk na ci yi nga xam ni dañ koo sopp, po yin sopp mooy ngay foo ak sa soxna di tooñanteeg moom ak yooyu, dagan na, dañ koo sopp. Ndax dina la wax ne li tax ak sa doom ju ndaw nga koy tooñ, di ko yëkkati, di ko tëgal, wala ngay ànd ak moom jàpp ci loxo, wala ngay daw ak moom, wala yooyu di daw di foonteeg moom, loolu sopp nañ ko. Lu waral loolu mooy bu dee soxna si saay-saay bu leen gisee yéen ñaar ngeen déggoo, bu naree ci yéen ak dëngte du ko def, ndax dana ni waa ji ni mel ak soxnaam, lu ma wax soxna waa ji dina ko yëg, wala lu ma wax waa ji soxna dina ko yëg. Kon su boobaa loolu moo tax kon danoo sopp ngay foog sa soxna. Bu dee doom ji naka noonu dina tax nga mu miin la, ndax doom baay day am yërmande ci moom, te doom it day taq baayam, day taq waa ay waajuram, maanaam moom yaay jeg ndey ji ñoo ci bokk yam. Kon su boobaa foog sa doom ji ndaw kooku sopp nañ ko. Naka noonu kal dagan na ngay kalak njaayeen ak njóobeen, diggante doomi bàjjan doomi nijaay wala nangam nangam, waaye dañ ni kal googu dagan na, waaye dañ ni liñ ci sib, po mi sib biñ ci sib mooy mu yàgg. Te it mooy mu yàgg mooy lan? Mooy man ngeen toog njaayeen bi ni njóobeen bi yaa bëgg lekk yow nangam ak nangam, Ñu ree kaf, njóobeen wax ko loolu, ñu ree kaf. Waaye nag bu mu diiree bu mu ëpp, ndax bu diiree ba ëppee ba ëpp ba ëpp, su yàggee ba yàgg xaste mën na caa am. Ndax di nga dégg koo xam day taxaw fii naan li ma ko bëgg a wax naa ko, jaar naa ci ko, jaar naa ko ci kal ba wax ko rek. Xam nga loolu du kal, da nga ko bëgg a xas rek jaar ko ci kol, loolu la ñuy bañ. Naka noonu loolu nag la ngay kalanteeg moom na nekk dëgg, loolu moo ci charte bi. Tey bu ko njaay, bu njaayam bi ne njóobeen yaa bëgg lekk, na fekk ni njóobeen bëgg lekk. Su ko nee yow yaa mën a dox doo toog, na fekk mu di doxkat. Waaye bu ko nee yaa mën a dox te waa ji du génn këram, loolu boo day mbakkaar, ndax wax na lu amut. Moo tax li ngay kal, kal gi day nekk dëgg. Fekk sa doomi bàjjan mu nekk ku tuuti nga ko naa ponkal mi, bakkaar la, ndax rëyul. Kon yow li nga wax wut naag li am. Soo ne sa doomi bàjjan ay ponkal mi demal bëri ji, ku ko xool war naa xam ni kii ponkal la. Waaye soo ko ne ponkal mu nekk ak ku tuuti, subaa loolu da nga koy baaxut, ndax loolu wax nga lu dul dëgg. Kon kal la ngay wax day nekk dëgg, su boobaa nag mu bañ a yàgg. Kon loolu bokk. Waaye po yii ma la wax jeex na. Ma neen po mu mën a doon ak luñ ko rafetal rafetal, ak luñ ko yëkkati yëkkati, ak anoor bu mu joxe, ak daraja ju mu joxe, xaraam na mutlaqan. Léegi nag nanu xool di tax ta wiital yàlla jafeñ, mooy danoo fexe ba àdduna mu ne ci loxo yàlla, fexe ba mu nekk ci loxol tubaab yi. Bi mu nekk ci loxol tubaab yi, ñu fexe ñoom waxtu wu nekk dina gaaral yoo xam ni day yàq sunu ngëm, day tax sunu ngëm du dëgër, du nu mën a wéetal yàlla. Bu ma la joxe benn misaal rek, tey bu bëree amee wala football wala nangam, nga dem di ko seetaani, xam nga ni yow yaa gën a xam ni foofu wéetaloo yàlla, da ngay coow rek, ndax da ngay xool waa ji nga faral muy bëree, soo soñoon mu dóor ko kurpañ bañ ba damm mu daanu. Loolu xam nga ni du yëfi jullit. Football, ñiy football nga toog di leen seetaan, yenn saa yi di nga seetaan ñuy noddu, sa xel du nekk ci nodd gi ba nu julli ba noppi nga dem, maanaam ñuy noppalu, nga ne naa gaaw gaaw profité gaaw julli balaa ñoo tàmbaliwaat. Julli gu gaaw ngay julli ñëwaat, loolu wéetal yàlla mënu fa am. Yéen a gën a xam loolu. Kon dama leen nii moo tax ma ni tubaab yi ñooy def loolu. Te gis ngeen yàlla ni ñu koy wéetalee, boo gisee aarifoone billaahi yi, te loolu boo demee ci mbindum Cheikh Bachir Mbacké bi muy leeral mbirum sëñ bi ci njaal beenam, nga xam ni nit yàlla yi dafa am ak ndof gi nekk ci ñoom. Ndof googu nag bokkul ak nag kii nga xam ni dafay dox ci mbedd mi yor ay sagar, kooku du dof googu. Ndof googu mooy jeex ci yàlla tàkk ba nga xam ni yow maanaam bokkatoo. Moo tax da nga gis koo xam ni sëriñ bi ay jamonoom, loolu ko xam xam nga ko, sëñ Bassirou leeral na ko, daf daan génn ci àll bi di fa wéet ba nga xam ni dana fa am ay fan. Yenn saa yi Mamoon Sëli am na jamono joo xam ni pël bi daan sàmm laan wax ni da ngeen ma ko xoolal. Bu fa sëñ bi nekkee ba yàgg ba yàgg, yenn saa yi ñu wër ko gis ko, te booba ay atam bariwut. Su ko defee ñu andiwaat ko ci kër gi, mu waajaat delluwaat, te loolu yonent bi daana ko def. Yenn saa yi ba mujj gi ñu ni kii ab dof la. Loolu am na bis sax muy dox nii di ñëw, te bu saan dox daaw dégg nu muy doxee. Sëñ Tuubaa ko gaawoon ab dox la, waaye daaw dégg càppet càppet. Muy dox ndànk di ñëw, fekk na am na mbooloo mu toog ba mu yàgg ñu ne xinet seen ko muy ñore, ñu ne dox baa ngoog daw. Benn soxna daanu, sëñ bi romb ko, mu ne ah moom day du dóore. Kon lu waral loolu mooy booba dafay jeex ci yàlla tàkk, wéetal yàlla ba nga xam ni lépp lu mu gis day jàpp ni yàlla nga fa. Moo tax du wóolu dara. Da ngay gis ko ci ñoom. Moo tax bu mosaan dox day dox ba mu yàgg. Xam nga sëñ bi bi mu siñantee ak yonent bi saasam yoonu géej gi, ca la tàmbali du dox di gestu. Waaye bi mu gën a nekk ndaw, bu mu picc sabee mu gestu xool. Yenn saa yi mu ñëw ci genn garab taxaw di xool di fa wét. Te li ma lay wax ni da nga xool tey, boo xooloon baas bii lu mat 5 minute laa la appal, wala nga ñëw ci genn garab, wala nga ñëw ci dara taxaw di ko xool, di ci xalaat sa borom. Léegi xam-xam bu jóge ci yàlla ñëw dikka la boo xamul woon. Loo tax ñoom ñu daan wéetal seen borom. Leen saa gis koo xam ne daana ñëw taxaw tiim garab, jàkkaaroo garab gi ay bis du lekk du naan te du yëg ni mu ngi taxaw. Loolu wéetal yàlla googu nag lay tax nga mën koo def mooy lépp loo xam ni Mën naa jural nit bakkaar, wala mu laal ci àdduna, wala muy delloo ci àdduna, loola dañu génn sa xol. Moo tax nee naa la po yi nga xam ni moo gaar ci ñun ba àgg foo xam ni tey daanaka dem nañ ba àgg foo xam ni ku ci bokkul sax yow dañuy jàpp ne yow xamoo àdduna. Te xanaa xamoo ni àdduna mooy dox sa diggante ak sa borom. Moo tax wéetal Yàlla dafa am solo ci ab jaam. Na mu koy wéetale mooy xam ne Yàlla mooy kenn, waaye day jiitu mooy nga koy xalaat. Waaye dañ ni Yàlla, jëmmi Yàlla bu ko xalaat, ndax boo ko xalaatee da ngay weddi, ndax Yàlla dafa ëpp am xel. Nooy xalaat? Da ngay xool asamaan ni ko Yàlla bindee, nga xool xalaat jant bi ni ko Yàlla bindee, nga xalaat suuf si ni ko Yàlla bindee, gis nit muy dox ni ko Yàlla bindee. Ndax ñetti xeeti mbindeef ñoo am: kii dafa sëgg, kii dafa taxaw jon, kii day sëgg ko taxaw. Loolu mooy garab yi, doj yi, poto yi ñu samp, tabax yi yépp taxaw jonn googu yépp dañuy sàbbal seen borom. Mala, xar, bëy ma, bàyyi ma rek ak yu aju ci ñoom danoo sëgg. Gis nga, danoo sëgg, siggi wunu. Ñooñu sëgg googu ñu sëgg, ñu ngi sàbbal seen borom. Nit rek moom la Yàlla may mu mën a sëgg sëggu mala, taxaw taxawaayu garab. Bu ko defee kon waxtu woowu garab goo gis tey ngay dox ba mu yàgg nga gis mu xar ci digg bi nekk am lëm, sàbbal Yàllaa tax mu def noonu. Bu àll boo ci doxee ba gis aw doj mu xar, sàbbal Yàlla tax mu xar. Doj woo ci gis maanaam nga tiim, nga yéeg ci kawam, boo yéegee ak boo yéegul mu ngi sàbbal suñu borom. Garab goo gis mu ngi sàbbal suñu borom. Ciment bii nit a ko def, sababam la, waaye buñ ko defee mu ngi sàbbal suñu borom. Lépp lu mën a doon, baas bii mu ngi sàbbal suñu borom. Lépp lu Yàlla bind, lu oo gis rek mu jaar ci, mu am ci àdduna, yëg na Yàlla. Te loolu benn mu taxaw jon wala benn mu sëgg rek, ñaare moo ci am. Beneen boo xam day watatu bi dox biir mooy jaan, mbëtt ak yemel ni ñoom. Fii ne saa yoo doxee ab rëbb di rëbbi, gis mbëtt rey ko, waxtu wi mu koy rey mbëtt moom sàbbalu suñu borom, loo tax mu dee. Waaye romb na ay mbëtt yoo xam ne gisu leen, buñ sàbbaale seen borom doon faat ci bis bi. Soo demoon fii ci buuse bi tey, xar mi mu rey tey, wala ba nag wi mu rey tey, wala bëy wi mu rey tey, dafa sàbbalu suñu borom. Waaye bu fekkee ne sàbbal na suñu borom, du dee ci bis bi. Doomu aadama rek la Yàlla may ak jinne ñuy mooy Yàlla suba ak ngoon, mu bàyyi leen fi. Kon nee na la nag, kon lu nu wuutaleeg garab yi muy jamaadaat yi, wuutale noog bàyyima yi, du dara lu muy ñoom danoo sax ci sàbbal seen borom. Moo tax ëllëg yomal xiyaam du am benn problème, dara du nekk ci ñoom. Leen dong la Yàlla àtt ci ñoom. Bu dee doj yeeg yooyu moom, kooku waxuñu seeni wax, ndax doj yi doon jaamoo xërëm, doj yi nga xam dañ ko doon jaamoo xërëm, gis nga li may wax, suñu borom li ma xereñe, doj yi nga xam dañ ko defoon ay xërëm di ko jaamu, yooyu dañ koy samba xambe safara. Yeneen doj yi nga xam ne kenn jaamoo ko xërëm, ñu mokkal ko mu jeex. Waaye nit maanaam bàyyi ma yi, bu fekkente ne xar yi, gëléem yi, nag yi, nangam, waaye dafa am ay bàyyi ma yoo xam ni danoo am ay béjjën, am ci yoo xam danoo nekk ay njëkk, amuñu béjjën, mooy lu mel ne am tàpp wala ak jur goo xam ne xar mu jigéen wala nangam. Léegi nag bu fekkente ni xar yi nga xam ni danoo mën ay béjjën wala nag ya wala nangam ya di mbëkk yeneen yi, ne su yomal xiyaamee ñoom Yàlla dafa maandu, ndax ñoom bul fàtte ni ñu ngi yëg Yàlla, xam nañu Yàlla. Kon bu nu tooñee faaw Yàlla rek la ko. Su boobaa nag ñoom dañ leen di gurgur dajale leen. Suñ leen dajalee ba noppi, ñu daal di jël béjjën ñee yoroon rocci ko, ndax malaaka yi ñooy def loolu, solol ko ñële. Xam nan ñaata ñaata mbëkk yi leen mbëkk ci àdduna, ñu fayu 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 ba mu jeex. Yàlla ne nopp na ne ñu ne waaw, mu moxoñale leen. Su leen moxoñee ba nekk pënd, ñu jëri leen ñu naaw. Loolu mooy seen àtte, jeex na. Ñoom duñ dem àjjana, duñ dem safara. Su boobaa ñu ne nag foofu la yéefar bi waxa ni Yàlla ni kuntu turaaban, neexante woon na ma nekk suuf fii ba kenn du ma réglé. Mu des nag nit ak jinne. Yàlla àttanu ci lan? Benn suuf sii ñu taxañ ko teg ko fële, sëpp ko mu mel ni basang, asamaan du fa nekk, ndax asamaan maa ngi koy laal fi mu ne nii, jaww dong moon tiim, nekkul loo mën a teg baaraam, jaww rek moo tiim. Waaye suuf si dañ koy laxas teg ko fële.
Suuf si ñu nekk ñi laa wax, buñ ko laxasee teg ko nële, ndax ci la doon jaamoo Yàlla, ci la doon mooy Yàlla. Waxtu yi may wax ak yow nii, caméra yi mel ñu niy filma, malaaka yi ñu ngi koy def. Waxtu yi may wax ñu ne ñu may enregistré, malaaka yi ñu ngi koy def. Su boobaa li tax suuf si bu nuy àtt dafay nekk, ñu taxaw ci beneen suuf bu ñuy wax saahira, boo xam ni day nekk ak ndànd foy foy, leer nañ ñi, kenn du ci musa mooy Yàlla, nooy nepp fu waay nekk gis sa moroom. Su ma nekkoon fii, benn waay nekk Makka, nu yaa mu yaa pénc mi yaatoo noonu, day mel ne mu ngi jàkkaarloog man. Loolu neex, loolu defe naa ku xool télévision xam ko. Waa ji day nekk Amérique dafa def émission, nga jàpp télé Amérique jàkkaarloog waa ji nii. Loolu kay segam nit a man loolu, rawat na suñu borom. Léegi nag loolu su boobaa nag Yàlla àtte kemtulaay tawxiid ji nga faatuwaale, loolu mooy sa sens. Soo gisee ñuy wax maanaam mujj gu rafet ak mujj gu ñaaw, foofu la. Nit buy faatu day mar, su maree Iblis day ñëw yor lu mel ni kopp di ko yëngal naa weddil ma jox la nga naan. Yow rek yaa koy dégg, waaye ñi fi toog ñëpp kenn du ko dégg. Weddil ma jox la nga naan. Su ko defee boo nee weddi naa rek, ab yéefar ga. Te kooku digganteem ak suñu borom dong moo xam ne bi yéefar la, te mën naa am sax ci jàkk ji li jóge léegi door a ñëw faatu. Moo tax diggante boobu diggante bu xat la. Su boobaa nag mu faatu, ñun lu nu xam, ah daana julli, daana woor, julli la ñu ñun, loolu lañ ciy xam. Fekk faatu na te fekk na bi yéefar la, ndax weddi na Iblis, weddiloo na ko. Ñu sang ko, sang ko, jullee ko, rob ko, jàng ay kaamil, jàng lu ne, ñaanal ko. Fekk na kanuy defal loolu ab yéefar la. Loolu mooy mujj gu ñaaw. Loolu nag lii tax nga mucc ci mooy faatuwaale tawxiid, muy ngëm. Saa yoo nit saa yu faatuwaale ngëm, na xam ne bi yéefar la. Te diggante boobu diggante bu xat la. Sëñ bi sax bi mu ngi wax ci Masaalikul Jinaan, dafay ñaan naa Yàlla maa ngi ñaan nga dox suñu diggante ak Iblis bu boobaa. Kon nga xam ni kon Iblis ku am doole la. Léegi nag foofu nag bu nit ki ñëwee, comme Yàllaa ngi àtte, jeex na. Léegi kenn ko ne la nga faatuwaale moom ngay dekkiwaale. Fekk kooku nga xam ne moom jàpp na ne ab jullit la, fekk faatuwaalewul ngëm. Moo tax mujj gu rafet nag mooy nga faatuwaale ngëm. Moo tax mooy foofu bu Iblis ñëwee buy wax ak yow da ngay bañ, doo nangu. Su ko defee moo tax am na ci gaa yi baax yi koo xam ni dafa mës di nekk ci sukuraat, ñu ko naan waxal laa ilaaha illallaah, mu ni laa duma ko wax. Fekk moom waxul ak ñii, Iblis lay waxal. Iblis moo ko naan weddil ma jox la nga naan, mu ni ko déedéet. Léegi nag ñii naa ko waxal laa ilaaha, mu ni déedéet. Ñoom ñu jàpp ne moom lay waxal. Ba mu yàgg Yàlla delloo ko sagoom, ñu ne ko yow yàgg noo jaaxal. Mu ni ci lan? Ñu ni ko danoo gis sànq ñu ngi lay wax naan waxal laa ilaaha illallaah, nga ni doo ko wax. Mu ni waxuma woon ak yéen, Iblis moo yoroon ab kaas jàkkaroog man ni ma weddil ma ma jox la nga naan, moom laa doon wax du ma ko def, waaye waxuma leen woon, daal ni laa ilaaha illallaah door a faatu. Kon moo tax faatuwaale ngëm foofu rek mooy sens bi, du leneen. Moo tax nit war nay góorgóorlu saa su ne lii lépp luy dindi tawxiid ci nit di ko mankil di tax muy faxas sab xol, da nga ko war a moytu, te loolu foog bokk na ci. Moo tax nag bu ëllëgee nag bu Yàlla attee ba noppi, ñi war a dem àjjana dem àjjana, ñi war a dem safara dem safara. Suuf sii neewoon naa dañ ko laxas tekk ne le moom la Yàlla def gereesuk àjjana. Suuf si laa wax, ëllëg yow ma la xam gereesuk àjjana lay doon. Suuf moo gën a nooy wetteen. Suuf sii ñu nekk laa wax de, moo gën a nooy wetteen, moo gën a weex perkaal, waaye daa nekk ci tool yi liggéey, moo tax mu mel nii. Waaye boo liggéey yamal xiyaam gereesuk àjjana lay doon, mu jeex tàkk. Aha, foofu nag lu koy maye kemtulaay tawxiid ji nga ni nga meloon sa diggante ak sa borom ci tawxiid, noonu la sa àjjanay mel. Moo tax aarifoona bi yonent yi seen àjjana yi gis nga ni muy demee, awliyaay kumal yi, wëllu yi seen àjjana ni muy demee. Loolu fi ñu teg seen borom la, suñu borom. Moo tax Serigne Touba gis nga dafa am yu bari yoo xam ni nit ki da koy sàggane. Dafa am bis mu woo magi barsàq yi. Magi barsàq yi mooy ñi mu yoroon ci kër gi. Mun leen jigéen day ku bëggub seetu la, waaye tey dama leen a bëgg a wan seetu suñu borom, seetu bi Yàlla. Ñu ni teg mun leen ah Li ma leen jubloo wax ci loolu day mooy dama leen a bëgg a wax ni leen nit nan lay demee ba mën a xam nituk àjjana la, wala nan lay demee ba xam nituk du nituk àjjana. Loolu laa leen bëgg a wax. Ñu ni tekk di ko déglu. Mu ni leen képp koo xam ne toog na dégg ak noddu, yëg Yàlla boroomam, na xam nituk àjjana ngoog. Waaye képp koo xam ni bi ñuy noddu wuutewu koog ba noddagul yëgul boroomam, na xam nituk sawara ngoog. Loolu rek laa leen doon wax. Loolu tawhiid moo koy maye. Moo tax boo demee ci saar wi ko gën a tegtalee, Yàlla dafa bañ ko ko bokkal ak dara. Ñoo gën a xam loolu. Loolu ku mu réer, xool ko sa bopp. Kan ci ñun wa li Alxuraan wala xad darabna fi hada alquran min kulli masalin. Loolu mooy li may bëgg a wax. Ana kan ci ñun mooy am soxna ak loo xaritoo xaritoog waa ji ngan ka léegi takk naa soxna, léegi ñoo doon bokkam néeg, jaratu ngay génn néeg bi ndax maa yow benn lanu. Ku ko mos a def na ma ko wax. Dama leen ni amul kenn kuy mën a takk soxna muy soxnaam muy nangu, maanaam bu waa ji wax ak moom di ko jege sax, da ngay gis, nga gis xol bi di yëngu, sa xol di yëngu boo ko waxee boo ko waxut. Ana kan ci ñun mooy am ab góom, loo xari xaritoog waa ji mun la xaaral ma dóoru ci aw yet nga nangu, doo am. Dama leen ni góomu jàmbur ak soxna jàmbur noo ko gën a soree moo gënal borom. Segam nag nit a mel noonu, kon rawatina Yàlla. Dama leen ni Yàlla bëggul ko bokkaale ci nguuram. Waxaale taxasalaahu waladan. Gis nga ba wax jooju ba mu ko waxee, da koo weddi ci sootu Këf yi. Ni mu ko weddee sax moo doy waar. Na ngeen xool ni mu koy weddee benn par benn, étape par étape. Dañuy waqaala taxasalaahu waladan, mu ni maa lahum bihi min ilmin, alayhi salaam, wala li abaihim, kabura taxruju min afwaahi, kalimatan taxruju min afwaahihim. Door a wax ni in yaqulu illa kasiban. Daf ko weddi weddin woo xam ni ndax naqari gi mu ko naqari. Dan ni Yàlla jàpp na doom, jàpp doom, Alxuraan bu koy wax mooy am doom la ci jublu. Dan ni ñoom da Yàlla am na doom, Yàlla weddi ko. Bi ci jëkk mooy maa lahum bihi min ilm, amuñu loolu ñuy wax, amuñu ci benn xam-xam. Ñu ni teg, mu ni waxuma ne ñoom sax, waaye wala li abaam, seen bàyyi xamu ci dara. Ñu ni teg, mu ne leen wax rëy na de, kalimatan taxruju min afwaahihim, wax ju rëy lan wax. Door a wax ni waxuñu dëgg ndax naqari gi mu ko naqari. Dama leen ni Yàlla kenn du ko bokk booleeg dara. Léegi nag dinaa la wax ni la Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar, nga xam ni Sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon na ko, suñu gannaaw ba kenn amul dara lu muy daarulu lu muy Sëñ Tuubaa. Danañ julli naam, danañ woor naam, loolu la jiital, dana asaka naam, waaye suñu ginnaaw ba kenn amul dara lu mën a daarulu lu muy Sëñ Tuubaa. Te it dafa waxoon ni loo jàng-jàng-jàng ba bëgg a mel ni naar yi, soo demee ci naar yi duñ la jàpp lu muy ëpp puróñ rek. Wax Sëñ Abdou Lahad Mbàkke lay wax. Mu ni boo jàng, boo doon jàng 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 ba jeexal tëri it bëgg a mel ni naar yi, boo demee ci ñoom ab puróñ dong la lay jàppe. Ne loo jàng-jàng nasaraan ba bëgg a mel ni tubaab yi, soo demee gourmet dong la lay jàppe. Kon bu yeboon ñu nekk ay Sénégal dong. Ndax dégg ngeen jooju wax? Dama ne loo araabal araabal, soo demee ci naar yi ab puroñ dong lañ lay jàppe. Moo tax Sëñ Tuubaa kuy wolofe moo la gën a wolofe. Moo tax mu ni woon niti réew mi bu doon wurus, waa Kajoor ñooy ngalam. Waxi sëñ bi nag laay nettali. Ñu ni ko Mbàkke lu tax? Mu ni danoo nite. Kon da ngay wolofe. Bañ na ko ba yoonam wii daf ko tëral ci cadre wolof. Yoonu Sëñ Tuubaa da koo tërale ci aaday wolof, aaday sénégalais. Maanaam boo demoon Amérique gis ko sol ab baylaat wala mu sol am bu mbaa mu sol colug murit gu mën a doon, soo ko nuyoo boo la neex ngeen kana waa Sénégal. Dégg nga li ma la wax bu baax? Dama ne boo demoon ba Amérique daje fa ak benn waaye mu sol colug murit, soo ko nuyoo nekk ndax war ngaa gëj ngaa dégg waa Sénégal. Day wane ne yoon wi sëñ bi da koo sénégalais ngir bëgg bëgg gi mu bëgg boppam.
Ak bañ a jéem a roy ay naar wala ngay roy ay tubaab wala ngay roy ay nangam, loolu rek a tax. Cheikh Sidiya Baba ku ko gën amut. Bi mu jëlee doomam ju jigéen ba ko jox Serigne Touba, Serigne bi da ko ni Cheikh Sidiya mu wuyu ko, mu ni ko naar bu ñuul bi dëkk gànnaar, pour ñoom naar bi gën a yées ci gànnaar, ma jël ko man Ahmadou Bamba moo ma gënal ma jël naar ba xees bi gën ci gànnaar. Pour ñoom naar bi gën a yées ci gànnaar ma jël ko moo ma gënal ma jël naar ba xees bi gën ci gànnaar. Kooku daa xam boppam. Tubaab yi ñuy andi dara baaxu ci. Xam ngeen ni fan yee jàlloon Sénégal gi ni Sénégal ni mu yëngoo, ah te ni ay jullit lañu, loolu war koo yëngal. Li ko war a yëngal lu mel nii ko war a yëngal. Xam nga bis boobu dimanche boobu maa ngi doon def conférence fële ca Caaro yi. Wax naa ko gars yi, nee naa la yéen def ngeen lu rëy. Am na ñoom bu doon ñoom dañ naan bis bi li mu tombé dañ koy soppi def ko samedi démb ak nangam nangam. Fii ne nii bu ma booy jógee fii fekk ak fii fi jeex doo gis picc ci mbedd mi. Loolu te ña koy doon def ñu ëpp ci ñoom fii ne nii ay julli lañu. Sëñ bi am po ku la ciy xiirtal waxul li am. Yonent bi saa sam yàlla da ko ni gaa ñi nga xam danoo jël seen diine ci di ko jàppem po bàyyi leen. Alxuraan laa lay wax nag, wa dari lazina taxasoo diinahum lahwan wa la'iban wa gharrathum xayaatu dunya la ci teg. Dani yan yonent bi salaa salaam yàlla da ko ni gaa yi nga xam ni dañ ne ay jullit lañu te seen diine ji dañ koo jàppem po bàyyi leen, ndax ñooñu àddunaa leen wor. Nee naa leen Sëriñ Tuubaa li mu gënoon a bañ am po bokk na ci. Xam nga am na benn bis loolu nett naa ko ba tey, mu am ko mu toogal mu jël baaraamam di capp ni suuf, capp nii rek, sëñ bi di ko xool ba mu yaa mun ko afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ndax yàlla dana bind ngir fo, daal ni bëri jóg wàcc ko fa. Ñu dem ñetti fan kooko faatu, ñu ñëw tàggee ko sëñ bi. Sëñ bi ni leen daa nar a am njéggal ko suñu borom, ndax la mu defoon nagg na sama xol nagg goo xam ne su ma ko gisaatoon dinaa ko jéppi, te ku ma jéppi sawara la jëm. Loo tax yàlla faat ko ci diggante bi. Capp baaraam dong sëñ Tuubaa am polo ko jàppe, capp capp nii. Nan bàyyi tappale yi ak coow li te ne ci dëgg. Gis ngeen dëgg yi ñuy wóoy ak caaxaan yi ñu doon a dëggal, lu nu yàqal lu nu yàq ëllëg moo nu koy teg. Xam ngeen ni football yéen a gën a xam daganut, ku ko mën a dagana na ñëw fii wax ma fu mu dagane. Xam ngeen ni sëriñ bi sax am na benn naar boo xam bi mu koy tontu ci wàllu tux rek, Ibrahima al Baghdadi, dama ci Irwaawu Nadiim bu Cheikh Lamine Diop danga ko ci fekk. Kooku xam-xam dafa bari woon ban koy tëkkaleeg Cheikh Amar Foutiyou, muy benn ci at moo magoon sëñ bi, ndax classe ak Maam Mor Sël la woon. Mu ànd ak sëriñ bi toog ci benn barab, fekk naar bi day tox, naar bi jël gënn gi sox ni sëriñ bi ndax ma tox? Sëñ bi ni ko seetal la dal sam xel nga jëfandikoo. Sëñ Tuubaa dafa maanu, baat bi rëy, mu teg gënn gi ni ko ndax ma laaj la? Sëñ bi ni ko bisimilah. Mun ko ndax dafa xaraam? Sëñ bi ni ko ndax xam nga àttab yàlla ci loolu? Mun ka xaw moom àtteem de, mbirum tox de moom xaw moom àtteem. Mun ko kon xaraam na ci yow, ndax boo demee téere ba mu ngay jëkk jàng ci xam-xam te Abdourahman ndax bind ko, nee na xaraam na ci mépp mukallaf muy def dara tax mul àttab yàlla ca loola. Kon xaraamu poona ngoog, ñàkk xam àttab bi mooy xaraam gi, ndax mukallaf xaraam na ci moom muy def dara xamul àttab yàlla ci loolu. Loolu leer na. Mu des leneen, mu des leneen, football laay wax. Waaye ñun murit xam ngi ñoo gën a xam ni Tuubaa kenn du fa aaye lu baax. Kooku kay ñun sax moom duñ dem ci téere yi, ñun ci yoon wi la ñuy yem rek taxaw. Ñoo gën a xam ni Tuubaa kenn du fa aaye lu baax. Tuubaa lan fay aaye mooy lu bon. Football dañ ko fa aaye, yéen a gën a xam. Tux dañ ko fa aaye, nangam dañ ko fa aaye. Tuubaa kenn du fa aaye lu baax, lu bon lan fay aaye. Kooku moom bu dee ci ñun murid moom jarul dem ci téere. Bu dul murid nag ñu wéyal kon ñu duggaat faneen ñu ñëw. Dafa am loo xam ni nit ki su koy def, waxtu yu mu koy def, donte lu baax la, am na foom bu fa àggee dañ ko naan bu ko defati ba def nangam ba noppi.
Muy benn. Dafay xaraam ci mukallaf muy génn awraam ci tayeef. Ñoo gën a xam loolu. Dama ne dafa xaraam ci mukallaf muy génn awraam ci tayeef. Te awray góor mooy jumbux ba bati woom. Ñoo gën a xam loolu. Moo tax folotaan yi nga sol ko nii sa bati woom di génn, def nga lu xaraam. Waxuma sax ngay fubal, sol ko rek doxant rek ci mbedd mi, def nga lu xaraam. Ndax yaa ngi génne sa awra ci tayeef, kon def nga lu xaraam. Kon loolu leer na. Ñiy fubal seen li ñuy sol fu muy toll, kooku leer na. Muy benn. Ñaareel bi mooy waxtu wi ñu koy def dafa xaraama def, bu doon sax lu dagan la, xaraam naa def loolu. Ndax lu wax mooy waxtu julli yi lañ koy def. Soo ko dee def doo julli tàkkusaan, doo julli timis, gee boo muy sax waxaale wuñ ko. Kon dafa xaraam. Kooku moo amul sori. Nan dellusiwaat yëf yi, nan dellusiwaat yëf yi. Sëñ bi, bàmmeel lu doy waar la. Ku ne mën naa ne ci suuf di tëbaka dal, waaye billaahi képp kun teg ci koosu bàmmeel ba def la ci suuf, lépp loolu nit ñi dugaloon, ña la ci dugaloon ñu nga seeni kat naan ataay di lekk seen ceeb, yaag loolu leen koy weti ci bàmmeel. Nit ñi doo leen boo leen topp. Al istinaasu bi naas min alaamatil iflaas, wa man ta'annasa bi naas xajaboo naas an rabbi naas, wa man ta'annasa bi rabbi naas nafahu bi ani naas. Sëriñ Tuubaa nee na bis boo wétlu ko nit ñi, kiiraay gu mag la ñuy def sa diggante ak sa borom, doo dem fenn. Ne da ngay wétlu ko Yàlla mi borom nit ñi, su boobaa nag Yàlla jariñ la. Waaye nit ñi bu leen wéttalu ko. Dama ne taxawal ca baar ba, ñii naan bu nu génnee nga laaj leen seeni tur, jël sab carnet bind. Soo fa jógee boo xoolee tur yëpp, ñu ëpp ay jullit la ñuy doon. Kon sa yoon nekkul ci ñoom. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yàlla nee na bu leen xool jullit yi bëgg ngeen koy def, da ngeen xool li ma bëgg maag yonent bi ngeen koy def. Ndax li Yàlla aaye yëpp jullit yi rek donc ka fiy def. Bu ñu waxantee dëgg, nan xam ne seytaane jël na ci ñun lu bari bari, lu bari jël na ko ci ñun. Te la gën a garaaw, li gën a garaaw mooy ne fa nga ko foogewu woon fa lay nekk, fa nga ko foogewu fa lay nekk. Ñun am nañ Sëñ Tuubaa, ku ko xis ba am lan moo la war a gën a lan moo war a tem-temi sab xol? Gisuma loolu. Kii nga xam ne lu waay daj ci Yàlla bu dee benn daj na junneem. Te nag nan moytu ramm. Ñaari xeetu ramm ñoo am. Benn bi fii lay tàmbalee, moo gën a wóor sax beneen bi ëllëg. Waaye bi tàmbalee fii, bi nekk fii moo gën a wóor. Mooy ban? Mooy sëriñ bi nga yaakaar, muy Sëriñ Tuubaa. Mun la lii laa bëgg, bëgguma lii, nga ne ci lam bëgg, sore lam tere, ramm na la ba noppi. Boobaa gën a wóor. Moo gën na nga dem ba ëllëg di xool naa fu sëñ bi war a nekk nangam nangam. Bii fi bi tàmbalee fii moo gën a wóor. Am na ñoom faatu rek moo tax ñu dem àjjana. Am na ñoo xam sax bu ñuy faatu malaayka du leen rey, malaayka du leen rey, Yàlla moo leen reyal boppam ndax bëggul leen naqari. Loolu li koy maye mooy tegu ci jub, tegu ci yoon. Loolu sëñ bi moom na la wóor ni kuy fo àndul yoonam nekkul ci moom. Loolu da ko dafa leer naññ. Nee naa leen ay caaxaan képp ku ko bëgg jàppe yoonu murit wala nga bëgg ko jàpp lii doo dem. Nit ñi nag màmm na ba noppi, delloo si leen dootul yombati. Waaye naa la xamal ni leen gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja ji li muy rëy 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 rëy, gis nga buy dekki moom mooy jëkk a dekki, mooy kii jëkk a dekki ëllëg yomal xiyaam. Te gis nga bu boobaa suuf sépp ay maase, doo amatul xàmmee fii lii la fii faa la dépp xaa an saf safan. Yàlla woo ay malaaka ni leen damaa bëgg ngeen dem ci xabru Muhammad mu dekki. Ñu ne kaa ñun xamuñu fu Madina toll de, ndax xaa an mu saf safan lay doon. Ñu ne ko tey ngaa woo si naa Jibril ndax moo bare lu daan dem ci moom. Yàlla woo Jibril, Jibril ni ko ah Muhammad laa bëgg mu dekk. Mun ko ndax xam nga Madina? Mun ko xam naa, xam naa Madina, xam naa barab ba. Boole ma ak ay malaayika. Yàlla boole ko ak ay malaayika ni ko jaaral àjjana nga wut fa ay ak col, ay yére yu mu sol. Jibril jaar àjjana wut fa ay yére ngir mu sol ko. Mu xool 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 ba mu yàgg rek Daayaar ni cirib, fi mu ni cirib, mu ngi tiim xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii. Kooku Seydina Jibril rek moo am xam-xam boobu. Daal ne yaa Muhammad qum, yonent bi jóg, kanam xawar gay nes nes yi mel na or ak wurus. Léegi foofu nag mun ko lu xew, mun ko saa taxaw de, dekk jot na. Jibril sànni ko yére yi mu àndaale woon, wan ko ginnaaw. Malaaka yëpp du moyu ko, moom rek mooy sol yére noonu yu jóge àjjana, mu sol ay yéreem. Aywa, moom dekk na moom. Ku dul moom nag yaa ngi dekkee ci wal googu nga xam ni Mikaayil Israfil da koy wal wal gu mujj gi. Bu nee ëf, ñi fi dafa nekk dee. Su àggee foofu bu nee ëfaat, ñu tàmbalee sax mel ni gàncax. Waaw, léegi nag foofu nan xool Sëriñ Tuuba. Ku bëgg su ëllëgee yomal xiyaam fu Sëriñ Tuuba nekk nga nekk fa. Li gën a wóor sax moom balaa yomal xiyaam sax bu la defee ci bàmmeel fekk nga fekk fa sëñ bi moo gën a wóor sax ngay nekk ba yomal xiyaam. Da ngay jaar ci fii Sëriñ Tuuba bëgg nga jaar fa. Xam ngeen ni man parcelle maa ngi jóge parcelle unité 9, conférence bi fii la. Su ma yenoon jëm Dakar ba keroog timis du jot du ma ñëw fii. Ñoo gën a xam loolu. Kon gis nga Sëriñ Touba nag waxoon na sëñ Mbàkke Buso ca Touba gu jëkk ga ca àll ba. Sëñ Mbàkke Buso sëñ bi di ko nattu ci xiif bu tar ba mu yàgg, mu ne ko Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga lu tax ma def la lii? Mu ni ko déedéet. Mu ne ko damaa bëgg ndax yomal xiyaam kat am na ci ñoo xam ne su ma yeexee génn, su ku ca génn mbooloo mi ne da wuti la jàpp ne man la ndax daraja ju rëy, ñooñu nag laa bëgg nga bokk fa ëllëg yomal xiyaam. Loolu la ko waxoon kooku sëñ Mbàkke Buso. Moo tax sëñ Mbàkke Buso daana wax naan ku nekk ñu ngi wax naan moo gën a jege sëñ Tuubaa, waaye nit nag ba yomal tublaa sarairu, sëñ Mbàkke Buso daana ko wax. Kon dama lay xamal ni la sëñ bi moom nanu wéetal yàlla gëm ko. Suñu wéetal yàlla yépp suñu xol yi fi ñu sëñ Tuubaa teg duñu mën a yàlla du jóg suñu xol. Bind na ko al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fii ka iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridun. Ci gàttal rek ci wolof, sëñ bi da ngaa bëgg a nekk murid, nga ne ko waaw, mun la bul bëgg ku dul yàlla. Loolu mooy maanaam bul bëgg ku dul yàlla. Murid mooy ko jeex na. Sëriñ Tuubaa dafa woote mbooloo mi ñëw, mu wan leen yàlla, ñu maaral yàlla ba nu xam kan mooy yàlla. Moo tax sëñ bi mel noonu ci ñoom. Sëñ Tuubaa ku bëggul yàlla mënoo ko bëgg. Sëñ Tuubaa ku gëmul yàlla mënoo koo gëm. Ndax la boo demee ci bay yéen a koy xam, dama xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi. Xam waxi boroom xam-xam yi sax ak nit yàlla yi seen wax moom neexul tekki, waaye ci gàttal mas naa toog di bind nii, am ku ñëw ni ko Mbàkke man daa am lu mu la bëgg a laaj. Sëñ bi ni ko loo may laaj? Mu ni ko sa digganteeg damaa gis sa digganteeg sa borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga mel ci ñoom, ma bëgg a laaj seen digganteeg ñoom. Sëñ bi ni ko waa baax na, dégg naa la. Ndax sëñ Tuubaa am na laajoon boo ko laajee bu tontu bi dee ñëw du la tontu. Ñuy toog sëñ bi ñuy toog ba mu yàgg am ku fa andi soow. Sëñ bi ne ci lim ne ba mu yàgg am ko andi suukar. Sëñ bi daal di yónnee ndox ñëw ñu andi ndab li teg. Sëñ bi sotti ci soow mi, sotti suukar si, suukar të toj yëngal ba mu seey. Mu daal di ndax moom daan suukar saf daal di teg gi daan ni ko yow li nga ma doon laaj mu ngi nii rek, ni ko soow mi ak suukar si ak ndox mi ki nga niñ jaxasoo. Mu ne waaw, mun ko ndax mën nga leen tàqale? Mun ko dee, mun ko noonu laa mel ak yàlla ak yonent bi. Noonu la loolu la ko tontu, noonu laa mel ak yàlla. Ndax mënoo ni man soow mi laay naan du ma naan ndox mi, mënatoo ko. Mënoo ni suukar si laay naan du ma naan soow mi. Moo tax sëñ Tuubaa kemt lay ni yàlla mel ci yow rek noonu lay mel ci yow. Te nee naa leen nag, xam nga ñun murit ni ni mel, sëñ Tuubaa danoo wàllu jikko. Gis nga murit, benn murit bu mu mën a doon, soo tegoon àdduna jëpp sëñ Tuubaa ko gënal. Xam nga loolu leer na, sëñ bi noonu la mel, àdduna jëpp boo leen tegoon yàllaa ko gënal. Moom danoo wàllu jikko. Dani ahbabtu rabbal alamin maal amini wala min, nee na yàlla laa gën a bëgg.
Yàlla li muy bëgg bëgg yonent bi, Yàlla bëggu Yàlla gën a rëy ci moom bëggu yonent bi. Nee na Yàlla laa gën a bëgg. Su Yàlla nee wiis, yonent bi moo ci topp. Bu nee wiis, ku cay topp dooru caa topp. Noonu lan mel rek. Murid yépp ñu Sëñ Tuubaa lañ gën a bëgg. Keneen ku ñuy bëgg dañ lay bëgg ngir Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa dañuy wàllu jikko. Lu la réer ci su digganteem ak suñu boroom, xool ko suñu diggante ak moom. Kon ma bëgg li tax bokk na nag li tax ngay am tawxiid. Soo ko dee man laa wax de. Sëriñ bi soo am na saar wu nekk ci Alxuraan, soo ko doon tàmbalee ci suuf mooy ñetteelu saar. Soo ko doon tàmbalee ca kaw mooy 111 saar, te mooy sootu Lixlaas ak 12 boo ko tàmbalee ci kaw. Sootu Lixlaas lu muy tekki? Lixlaas mooy sellal, loolu lay tekki. Saar woowu mooy carte d'identité suñu borom. Suñu borom nee na su ma bu fekkoon amoon naa askan, may sootu Lixlaas mooy sama askan. Dama cee fiire ñépp ba fiire ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dugg ci sax ne yonent bi sax xaju ci. Sëriñ suñu borom may wax de ne sootu Lixlaas dama cee fiire yonent bi sax kenn xaju ci, man rek la. Te na nga xool saar wi, su xul jàllee muy fiilu amar ja, kooku jeex na. Allahu ahadun, doo ci dégg dara yonent bi. Jaw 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 naxu salika naxu salika jaw. Allahu samadu, doo ci dégg dara yonent bi. Lam yalid walam yulad, doo ci dégg dara yonent bi. Walam yàkkul lahu kufuwan ahad, doo ci dégg dara yonent. Lépp Yàlla kese la. Nee na saar woowu su ma doon am carte d'identité mooy sama d'identité, su ma doon am askan, nee saar woowu mooy sama askan, ndax kenn xaju ci yonent bi sax dama ko cee fiire. Loolu saar woowu mu am doole. Saar woowu ci la kàkkatar di soppi ko couleur yi muy yor nii, nga xam ni fu mu ne nii léegi mu soppi ko, loola ci saar woowu la. Saar woowu mooy saar wi nga xam ni nit bu feebaree jàng ko ñetti yoon, Yàlla dogal feebar mu faatu ca, su demee ci bàmmeel kenn du ko laaj ndax màggug saar wi. Kon kooku faaw mu faatale, faaw mu faatuwaale imaan muy ngëm. Saar wu dara ci jàng la. Saar woowu am na doole, am doole goo xam ni ñett yi ab kaamil la, kaamil lay wecc muy benn. Saar woowu am na doole, am doole goo xam ni soo ko ñaanalee ko faatu, tuyaaba ji ciy jóge di dem di ko fekk mën naa ëpp ay bakkaaram ba mu texee ëllëg, ndax màggug saar wi, ndax Yàlla kese la. Saar woowu màgg na màgg goo xam ni kàkkatar li ma la waxoon sànq ni la ci lay soppi ko. Dafa wax suñu borom ni ko damaa yeex bëgg gaaw, damaa xamul bëgg a xam, damaa ñàkk bëgg a am, te Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam rek laa bëgg, ma bëgg koo gis. Mun ko demal ci toolub ñam bi muy puloox, soo demee na nga taxaw ci taatu genn ñam bi, ku la fekk mooy Muhammad. Moo tax ñam bi am secret boobu, ku ko jëmbat faatuwaale ko, ku ko jëmbat ak ñam bi laa, képp ku ko jëmbat nga bàyyi ko àdduna faatu te di jullit, boo faatoo texe, ndax doole jooju moom aw xobam rek la ngelaw mënta yóbbu. Xobu ñam boo ko tegoon fi lu mu ngeleen ngeleen ngelaw mënu koo yóbbu, ndax doole ji mu am. Bi mu ñëwee toog taxaw ci taatu ñambi gi, jekki-jekki rek mu gis ko taxaw, ni ko xam nga ma? Mu ni ko ah, am na ko mën a teg. Mun ko maay Muhammad mi nga bëgg a gis. Daal di ko ni lu tax nga bëgg maa gis? Mun ko damaa ñaan suñu boroom, damaa yeex bëgg a gaaw, damaa xamul bëgg a xam, damaa amul bëgg a am, te yow laa bëgg a gis, mënuma laa gis. Yonent bi ne ko xool ci suuf. Mu dawal bëtam seen am ndox, ci ndox mi ñu bind ci ndox mi sootu Lixlaas. Mun ko téenal, Mu téen jàkkaarloog Mahfuus. Gis nga taxasus bi ngay dégg ci wàllu yi ñu koy def di soppi ko, nga xam ni wàllu yi mën naa nekk fii, nekk fee, nekk fee, nekk fee, nekk ay jëmm. Kooku kàkkatar moo ko misaal, ndax lu mu laal rek da koy nuru. Ndax wàllu yi mën naa nekk France, nekk fa tubaab, mën naa nekk Amérique, nekk fa américain, nekk fekk mu ngi Sénégal gi, wala mu dem nekk Gambie, nekk dem nekk Gambie, nekk fa Gambien, fekk na mu ngi Sénégal. Gis nga kàkkatar lu mu laal rek da koy soppi. Bi mu téenee jàkkaarloo lawhul mahfuus, doolay saar rek laa lay wax nag, daal ni tàmbali yont bi ni ko sëggal, mu sëggaat, gis ñu bindaat nag ci suuf nag ca si jiin, ñu bind fa nag sootu Lixlaas. Mun ko loo gis? Mun ko gis naa mbind. Mun ko taril, mu ni nii tànk bi, gis nga nii lay def: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni teg tànk bi si gét jàkkoora moom, buy kàkkatar koo gis muy dox loolu lay tari. Su yëkkati tànk bi rek, bu taree, bu tegee tànk bi fii ne, bu toog, bu taxawoon fii, bu taree Lixlaas, bu tegee tànk bi, bu siggee nii, bët ba mën naa dem ba Kaaba ga. Te li gën a yéeme mooy bu fa gisoon aw sangaleñ, fii lay toog Sénégal, lonk ko mu fekk fii te du jóg fi mu nekk. Kon gaaw yeex na waaye gaaw na, xamul waaye xam na, amul waaye am na. Sootu Lixlaas moo ko may, ci la kàkkatar di soppi ko. Kon ñu tawxiid mooy lépp. Saar woowu am na yu ci ne sax yoo xam ñi mu ko wax, ñi mu wuñ ko wax, waaye xam nga da ngay gis sax gaa yi nga xam ni ay ñingokat lañu di nax nit ñi rek. Loolu bokk na ci sax li nga xam ne moo gën a ñàkk loon tawxiid, gëm ak njibar. Te lu bari Sénégal la gëm ak njibar lu doy waar. Te fii ne da ngay gis koo xam ne day luxus, nga ñëw di ko yéem, day jël fii wenn këyit laal ko nii mu nekk 1000, wala mu laal ko nangam mu nekk nangam. Loolu kàkkatar da koy def. Fii ne am na loo xam boo ko jàppoon ci kàkkatar ren dagg butti ko, am luy sax, du ma wax tur wi, laal ko ci loolo, saxal ko ba mu sax, ji ko mu sax, nga jël xob ya defar ko, def ko ci bitéer, yëngal ko, boo ko laayee nii, loo laal bëgg mu sopp ko, mu sopp du dara. Ak njibar bokk na ci li gën a tax amunu ngëm, suñu ngëm dem. Gis ñoo xam ni da ngay ñëw jàkkaarloog ñoom, ñu jël seen loxo di ko laal nii ci sa kawar muy saxar. Xam nga loolu lu koy def lu yomb la. Gis nga kii yi ñuy taale kii ma almet, xottu almet boo ko jëloon nga xolli ko, posen bi ci boppam, jëmmi posen bi nga xolli ko, teg ko ci seetu, taal ko mu tàkk ba nekk ab dóom, nga moxoñ ko nii, laal ko sa loxo nii, mu des sa loxo, kawar goo laal mu saxar, du dara. Maanaam moo tax ngëm dafa am solo ci nit. Sëñ Daaru Asan Njaay ca magi sëñ Tuubaa yi la. Am na bis mu toog, ñu attaay ni xel ko kaas, mu teg kaas bi rek ñu nodd. Xam nga ñoom bu noddee yëgatun dara. Nodd ga daan mu ni bëreet, fàtt na sax kaas bi, daal di yëkkati rek jullikaay bi rek, mu kaas ba naaw, jógewaat ci kaw, wàccaat ba réegu ci suuf. Taaliba yi yéem, mu daal di julli. Bi ñu jullee ba noppi, ñun ka sëñ bi tey, mu ne lu xew? Ñu wax mbirum kaas, mu ne cam, su ngeen ma gisoon ma faram ko laay ci jaww ji, bu mu tax ngeen wóolu sama mbir. Da ngeen di bàyyi ba ma wàcc, seet noo mel ne ndigalu suñu borom yi ak tere yi. Su ma toppee ndigalu suñu borom, bàyyi ak tere, ngeen xam ne li ma doon def dëgg la. Waaye su ma loolu, su ma feroon ko waaye ci jaww ji, wàññi ko waat, seetlu yàlla na lu naqar yàlla ma koy def, na ngeen xam ne seytaane la. Ñooñu yooyu yóbbuwu leen. Ñun kéemaan dañoo gaaw a yóbbu. Ñi bari bokk na ci li gën a Sëñ Tuubaa nee na, sëriñ bi laa wax de, nee na ab jibar bu duggoon sa kër, sa magasin di lakk, am sàq sa la ko waxoon, waaye mooy magasin ci léegi rek, sa magasinu ceeb di lakk, nee na bul dem fay ko, gaawal génne jibar ba, ndax lor ji nekk ci dugub jibar ba ci kër gi moo gën a mett, moo gën a tar ma dund bi jeex. Xam ngeen ni am na sax koo xam ni ci mag ñi mas naa dem wuti àddiya, mu xaw a jafeñ, mu am li ma am bariwut, mu am ku fa ñëw am lu mu soxla, mu ni ka mun ko xaaral ma ñaanal la, mu ñaanal kooku, jox ko lu jox ko am lu mu ko jox, mu boole ko àddiya joojee. Bi mu ñëwee andi ko sëñ bi, xam nga sëñ Tuubaa moom àddiya day wax ak moom.
Mu xool nii daal def nii def nii, da du ko laal nag, waaye bant la jël def nii def nii, daal ko ne lii de bokku ci ka nga ñaanaloon mu jox la ko, mën nga koo jëfandikoo, waaye man Ahmadou Bamba moom mën ma koo jëfandikoo. Te moom jubluwu ci yoon dara lu muy àddee ji mat rek. Kon dama lay xamal ni la ak njibar bokk na ci lii dindi ngëm. Ngëm moom da ngay gëm Yàlla rek mu jeex. Te gis ngeen yonent bi ne ku koy def bokkoo ci man. Te gis nga Sénégal ni mu mel, bis ba da nga dégg nit ku àttana wax lu dul dëgg, ñépp xam ni kii li mu wax dara du ci dëgg, te du tey am ñu ko gëm. Nan moytu, àdduna yàqu na ba noppi. Ñu ngi ñaan nag suñu borom moom mi nga xam ni ku mu aar nga aaru, ku mu dimbali nga am dimbal. Ndax Seex Abdu Xaadir Mbàkke daana wax ni xamul jàmbaar, moom ku mu dimbali la xam. Te loolu mooy li wóor nag, ndimbalu Yàlla rekk jar ñaan. Ñu góorgóor bu baax. Surne xasida yi foofu laay jeexale, yu am solo la. Wax naa ko keroog démb rek, maa nga woon fële dëkk bu ñuy wax bëdd forage, maa ngi ko fay wax man leen surne xasida yi yu am solo la. Ndax li tax mu am solo mooy saa yu xasee ba am dañuy organiser noo xam ni sëñ bi da koy bëgg. Ndax jigéen ñi gis nañ dañuy beru, góor ñi dañuy beru. Na ma demee woon démb it nii la demee woon nag, jigéen ñaa ngi ca gannaaw, góor ñaa ngi ci kanam. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na góor xalu ndéef la, jigéen say mboob la, Iblis mooy seen ngelaw. Képp ko dajale góor ak jigéen fenn Yàllaa nga fa, la nga wax amut. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Jàng nañu ci njaareem ci pénc mi guddi muy taw, nit ñi daw ñëpp solu ci jumaa yi njaareem ji, boobu sax yëggagut, ñu so do solu fa. Sëñ Malick Ndiaye ñëw, sëñ bi ni ko mbir xew na, sëñ bi ni ko lu xew, mun ko taw bi tax na góor ñi jigéen ñëpp ngi ci biir jumaa ji. Sëñ bi ni ko demal taxaw ci buntu ba ne leen képp ku génn ci taw ba sotti ko ci sa kaw teqale ko nga bakkar àdduna ak àllaaxira. Sëñ Malick Ndiaye daw ñëw wax leen ko, ndax sëñ Tuubaa bëggu woon a góor ak jigéen di jaxasoo. Bisub keroog am na jigéen joo xam doomam ci la faatu, ndax da koo boot wéeru ci poto bi ñu tañ ci ko. Waaye bi mu génnee xam ne doom ji faatu na, waaye wax ko boroom këram, dafa bàyyi ba njàng mi jeex mu door ko wax, ndax bëggul am njàngam ji yàqu. Bi ci toppaat mooy am na bis ku ñëw ci sëriñ bi ni ko Mbàkke, man dey damaa génn seytaane jàpp ma ba ma def naka sudul noona. Sëñ bi ni ko loo def? Mu ko damaa jaxasoo jigéen ju ma takkut. Sëñ bi ni ko topp sama joxoñ bi. Mag ñi nee na keroog la ko mujjee gis sëñ Tuubaa. Am na ku mos a ñëw jox ko àddee sëñ Tuubaa delloo ko ko. Ba mu demee sëñ bi ni leen kii seytaane da koo yàqal te da koo jaarale ci jigéen, moo tax jëluma àddee am. Nana moytu. Seere Faal nee woon na kuy rot feesaloo, kuy rot feesaloo ba noppi tuur mooy jaxasoog jigéen. Moo tax daayira yi bu ñuy dem it na ñuy moytu. Xam ngeen ni daayira bi ci gën mooy bu fi ñuy daje na nekk ak ndend. Su ngeen ñëwee ci kër yi dajee daayira, na ngeen fekk ndend gi ci ëtt bi ñëpp dajandoo fa, ku ñëw gis leen. Waaye dem ca ruq yi dajee daayira bu leen ko def. Daayira góor ak jigéen, moo tax daayira bu jigéen bokk warut a guddi. Jigéen buy génn daa waram ko garanti. Baayam ca la bokk, boroom këram ca la bokk, ndajaayam ca la bokk, magam ca la bokk, rakkam ca la bokk. Waaye ñu dul ñiit duñu kilifteef ci ñoom mën nu koo garanti. Waaye xam nga daayira taf góor ak jigéen lonkantey loxo, loolu lu garaaw la. Doon tax soxna sax bu ko def, ndax loolu nit ñi lay ñi ngeen di romb dandul xam ni kii sa soxna la, te mën naa yàqub der. Yonent bi saa taxaw nag benn soxnaam guddi, saaba yi romb ko dem taxaw fee di wax, mu woo leen ñu ñëw, mu leen xool leen ko baax, kii sama soxnaa, ndax damay bañ bu subaa ngeen ne gis naa Muhammad taxaw ak jigéen te duñu xam ku mu doon. Loolu mooy mbir mi. Moo tax nagaa yi ne ci ndend gi. Jigéen bokk na moom mooy pexem seytaane mi mujj bokk li gën a gàtt. Pexem seytaane mi mujj mooy jigéen. Te yoon wi ñëpp ci daj, ñu ñëpp ay murid lañu.
Sëñ Xaadim mu ne ko sëñ Xaadim baal ñu de, daa am benn Ford bu baare sëñ Pape Ndiaye, Hyundai la, daa bëgg a génn, Ford 96 64, mu ne pour mu ñëw déplacer ko mu mën a génn. Loolu rek la ñuy jottali. Sëñ Xaadim it am na ay question yu la fi nekkal.
Waaye na ñëw, na ñëw.
Jëm si ci yow waaw.
Bismillah.
Kon ñu santaat Yàlla bu baax rek ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe boobu ba léegi. Sëriñ Xaadim am ci waxtaan mu doon def bu yaatu lool. Kon nag ñu teewlu rek question yi. Ki ci jiitu moom question bi xam naa bokk naa ci ñi ko wëlbatiwaat sax, ndax da doon laaj maanaam ñi nga xamante ne bii ñooy ànd taxawu jikko yi, seen liggéey boobu ñuy yëkkati, ndax mbooloo mi ñuy wax ahlu xasida kon taxawaay lañ ci am. Waaye bi ma ci jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo séq waxtaan wi, ñu ne ma est-ce que duñ ko gën a jubbanti, gën koo yaatal, bañ koo tënk ci kenn. Ñu wax ne jullit yi ñi nga xamante ne bii moom la ñuy wax borom ñaari tur yi, ban taxawaay lan am ci loolu nga xamante ne bii tas na ci jamono ji, jamono yu toll nii. Su fekkee dégg nga ni mu ko waxee, maanaam jullit yi daal lañu bëggoon maasale ko ñëpp rek ngir bañ koo tënk ci ñenn. Ñu wax ne jullit yi ban taxawaay lañ am ci loolu ñuy wax borom ñaari tur yi.
Waaw, loolu du dara, ndax wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Faw rek dara bu naree yaatu faaw moom fu mu tàmbalee. Mu ngi mel ni journée xasida yi ngeen def nii, jëkkawu leen ko, am na ñu ko jëkkee, te bis bi ñu ko defee nit ñi taalibe yi xool ko xam ne lii lu am solo la, ñu tàmbali di leen ci roy. Fi ne waxtu yi may wax ak yow mën naa am na yeneen journée xasida yu amaat feneen feneen feneen. Kon mbir moom faaw mu tàmbalee fenn. Kon ñoom liñ def noonu la ñuy def, tàmbalee fenn def ko. Bu ko defee nag jullit yi bu ñu leen fekk see lu muy mbooloo mi gën a bari, ñu seet nag nu yëf yi gën a yaatoo, noonu la rek maanaam. Waaye loolu moom loolu du si dara, ndax li ñuy xeex lu jar a xeex la, lu jar a xeex la. Te ku xam li ci nekk di nga ko xeex, di nga xeex ci fànn bépp, ndax lu mën a yàq am réew la, mën naa yàq sax àdduna waxtu ma la ak am réew. Te it ku ne xam na ni Sénégal gi mu ngi fi, loolu mu ngi fi bëgg a bari. Kon ñoom ni seen taxawaay rafet na, te jullit yépp ci war a jàpp. Waaw, jullit yépp ci war a jàpp. Waaye xañ na tur wi nag moom, tur moom mbir mu nekk rek ba koy tàmbali faaw nga tuddee ko dara rek, noonu lay demee. Su ko defee nag, waaye loolu xeex la boo xam du ñoom rek, xeex ab jullit yépp la war a doon, rawatina Sénégal yi nga xam ne ay jullit lañu, ñoom ñëpp dañ ci war a jàpp. Ak ban.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, kon question bi tontu li leer na lool. Ñaareel bi dafa am ay jullit bu góor ak bu jigéen, Yàlla daa dogal ñu doon def mariage ci gaawu bee ñu génn, maanaam 2 semaine moo ci topp. Soxna si xaw a tawat, mu yóbbu ko hôpital, ñu xamal ko ne daa won lor ba toll ci weer. Mu doon laaj sëy boobu lan la ko lislaam gisee.
Waaw, sëy bi da koo takk ci kaw ëmb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen suuxat njëmbatum jàmbur. Kon dañuy tas sëy ba. Su demee, bu demee ba am doom, su ko defee nag doom joojee moom juru ko, su ko defee moom ñu may ko ko, ndax moom njaalowul, yoonam nekku, dañ koo may ci kaw ëmb, yëgu ci dara, mu dem ñu xam dafa ëmb. Kon subaa dañuy tas sëy ba.
Mu mel ni man mi sob naa ba laaj ko sax ndax ñaar ñi nga xamante ni way dencanteñ la, ñoom ñoo jaxasoo wala déet. Mu ne ma ñoom jaxasoo nañ lu jiitu ñu di leen maye, waaye nag xamuñu woon jamono jooju ne wannu na lor.
Waaw, loolu mooy maanaam rek, maanaam ab sëy moom saa yoo ko takkee rek ci kaw fekk ndaw si dafa ëmb te ëmbaloo ko, moom dañuy tas sëy ba, ndax mooy li ma wax, yonent bi nee na bu leen suuxat njëmbatub jàmbur. Kon su boobaa nag léegi bu ñu tasee sëy ba nag bàyyi nag ba mu am doom, su boobaa nag léegi ñu door koo mayaat, ñu door ko may waaj, ndax ëmb ba mu ëmb mais dafa xaraam, waaye mun te fee jëlee lu dagan, te takk soxna dafa dagan. Kon su boobaa bu xisee ba am doom rek moom jeex na. Waaye nag su fekkee ne da koo tey nag xam ne ndaw si dafa muy sëy ak moom di dem moom, su boobaa moom bu ñu tasee sëy bi moom mut la xam sëy bi mënatu la nekkaat. Ak ban.
Jërëjëf. Kon loolu it leer na bu baax a baax. Li ci topp benn laaj la boo xamante ni bii mbokkum jullit mi koy laaj dafay wax ne téléphone boo xam ne day sone xasida wala alxuraan te Yàlla dogal mu dugg ci toilette muy sone, ndax lan mooy ci àtteb lislaam?
Loolu dara nekk, dafa am sarfu makaan ak sarfu zamaan. Kooku sarfu zamaan la. Bu doon loolu am kaang bu dugg wartu dugg ci duus, ndax kaang alxuraan jëpp a ngi ci moom, am kaang la fu ko neex tari, mooy portable bi rek.
Te am kàng day dugg ci duus bi, waaj door a ñëw jàpp. Loolu zarfu zaman la. Zarfu zaman kenn du ci bind bakkaar, mënoo ca teg loxo. Comme ci appareil bi la nekk, bu doon kaamil baa ngi nii nag, kaamil boobu lañ bañ mu dugg ci duus. Waaye comme portable moom day sone rek nii, loolu zarfu zamaanam fi ne kàddu alxuraan ji ngay dégg ñu koy jàng mënoo ca teg loxo. Loolu mooy zarfu zamaan, kooku dara nekku ci. Ak ban?
Jërëjëf. Kii moom day laaj werdu maxuus ban njariñ la am?
Bi ci jëkk mooy doo dem safara. Soo koy wird doo dem safara, muy benn. Ñaareel bi, sam noon du la mën a dara, muy ñaar. Ñetteel bi, di nga yegg, di la yeggale ci Yàlla. Ñeenteel bi, su ëllëgee ku melul ni yow nga ëpp ko ndam. Loolu mooy wirdul maaxuus. Al wirdul maaxuus min Allaahi tabaaraka wa taala bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu jar di wird la, waaye ay xeet la nag. Am na boo xam ni suba ngoon, am na boo xam ni tusbaar timis. Boobu bu gàtt la nag, bi nga xam tusbaar ngay def ak timis. Am boo xam suba ngoon, waaye ay xeet la. Waaye boo ci jël rek baax na. Waaye benn sart bi mooy na ngay julli ci mbooloo, na nga jàngal Alxuraan bis bu ne, na nga bàyyi bàkkaar yu mag yi, te na la ko sëñ Tuubaa jox. Bu la ko sëñ bi joxul, maanaam bu ne leen bu la ko, na la ko sëñ bi jox mooy diwoo ma ko jox, diw moom diw ak ko jox, diw moom diw ak ko jox ba ci sëñ Tuubaa. Waaye boo ñëwoon fekk ñu koy jaay nga wecc ko jàng ko di ko wirdu, amoo lijaasa bi, faaw ñu jox la ko. Te ku ko yokk, ku ko jox càll la ko jógee sëñ bi moom moo la koy jox. Noonu la demee. Ak ban? Moo tax naari gànnaar yi ñoom loolu mooy seen murit.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, ñoom loolu mooy seen
am na solo te leer. Beneen bi ci topp moom dafay wax ne Serigne Touba bi muy nekk ci géej ban làkk la doon jëfandikoo ak nasaraan?
Ah, bul fàtte tubaab yi doona amoon interprète. Mbaa fàttewoo loolu? Loolu moo tax bi mu ñëwee Ndar du Sekk mun Muxtaar moo fa nekkoon. Sëñ bi wax ak ñoom ñu koy tontu. Sëñ bi moom fa mu nekk kenn amul maqaamam mu làkk weneen làkk wudul làkk boppam. Arab bii ñuy wax sax saa yoo déggee mu làkk ko, ah, ku déggul wolof moo fa nekk te dégg arab kese. Sëñ Tuubaa arab wolof rek lay wax. Tubaab yi dafa amoon ci ñoom ñu nekkoon ak ñoom doona déggoon ay wolof. Moo tax tubaab yi boo xoolee sax fii gouverneur bi newoon Ndar arab laan bind, arab lettre yi mu daan yónni kilifa yépp arab la ko daan def. Loolu ku jàng ku gis lettre yi sax gis ko. Sëñ bi moom làkk maanaam dama ne ni la mu tontu woon ca ginnaaw rek. Sëñ bi dafa bëgg boppam, bëgg boppam boo goo xam ni bëgg fi mu bokk ba nga xam ne moom la muy wax rek lay wax. Tubaab yi ñoo ko yitteel, waaye sëñ bi moom yitteelu leen, soxlawu leen, ñoom ñoo koy soxlaal. Ñoom buy wax ñoom ñooy fexe ba bëgg li, ñooy fexe ba li mu bëgg ci moom ñu am ko, waaye moom soxlaalu leen dara. Ndax bokk nañ lim seen suñu borom duñu xam sama bëgg, duma leen ni tàng na, duma leen ni sedd na, duma leen ni fu nu jëm, duma leen ni kañ la ñuy wàññiku. Loolu da koo siñante woon. Moo tax fu ñu ko nee jógal mu jóg, bu ñu ko nee demal mu dem. Sëñ bi noonu la moom wolof rek la wax. Waaw, ñoom nag buñ bëggee sëñ bi dégg waxi sëñ bi day seet ku dégg wolof ni moom su boobaa nag léegi bu waxee ñu wax ko, bu kooko waxee ñu ne sëñ bi nangam ak nangam, waaye sëñ bi moom wolof rek lay wax. Ak ban?
Waaw, kii de dafay laaj benn question, dafay wax ne daa dégg ci ñuy wax ne yonent yi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne bii moom bokk na ci yoo xam ne duñ ko def mooy du ñu ñuul, maanaam nee na yonent bu ñuul amul. Ba noppi mu gis ci Mawahibul Xuddoos sëriñ bi bind nit ne yonent bu ñuul amul. Mu doon laaj ndax loolu sëriñ bi moo ko wax wala way bi mu wayaat sonoon yi moo ko wax.
Waaw, xam nga boo gisee ñu ne yonent yi du ñu ñuul, du caagin nag ñuul dadul dafa nekk couleur boo xam ni dafa baaxul, déedéet. Waaye ñoom environnement yi ñuy dund, Yàlla yónni yonent yi, ñuul dafa mënta nekk, maanaam xees a fay ëpp. Ndax boo xoolee yonent yi ëpp ci ñoom ngir bànni Israël lanu, juróomi yonent ñoo ci nekk arab, te Xijaas la leen yoon, te ñooñu mën noo nekk fan nekk, mën noo nekk ñu ñuul, faaw ñu xees la mën a doon. Bu dee suñu environnement bi nga xam ne moom ñu ñuul a fi dëkk, Yàlla dafa yónniwul ab yonent, loolu moo tax noonu la demee. Ndax boo xoolee yonent nekk arab juróom la, Ismaayila ca la bokk, Huud, Saalix, Shuaybu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Juróomi yonent yi te Huud ak Saalix ñoom ak ñooñu ginnaaw Aadama, Idrissa, Aadama si sa ñoo bokk jamono. Idrissa ak Aadama, Idrissa moo topp ci Aadama. Idrissa sëtub yonent Yàlla Aadama la, dund naag yonent Yàlla Aadama 300 at, Aadama door a faatu. Ginnaaw Idrissa yonent ba ca toppaat mooy Noox. Ginnaaw Noox yonent ba ca topp mooy Huud, ab arab la. Ka ca topp mooy Saalix, ab arab la. Ñu ngi lay yónni ci laxqaaf. Kon environnement yi ñuy dund mën noo nekk ñu ñuul. Looloo tax yonent bu ñuul ñu wax loolu. Waaye du caagi nag ñuul daa nekk loo xam ni sëñ Habib Mbàkke sax mas nañ koo laaj borom xam-xam bu mag ba ni ko ñun lu tax maanaam ñu gis daal yonent bu ñuul suñu kii kenn yónniwul fi ab yonent, mu ni sëñ Tuubaa tax. Moom loolu la tontu. Ñu ni ko lu tax, mu ni def na loo ab yonent ko def, bu fi yonent ñëwoon it li mu def ab yonent ko def, kon kay jarul muy ñëw. Moom noonu la ko waxee. Te loolu it ku xalaat gis ko. Baaha bi laaw kiraamal xurra wa bi baqaaye nabiya sarra. Nee na man la Yàlla yu puukaree ci yonent yi ëllëg yomal xiyaam, naa leen xooleen ki dub yonent te def na lu kenn defut. Ko kan kon koy jarul ab yonent ñëw fi. Noonu la demee. Sëñ Habib moom loolu tontu. Environnement yi ñuy dund rek mooy couleur ba rek moo tax, mais du caag nag ñuul daa nekk nag loo xam ne kii.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kii moom day laaj ndax planning familial dagan na wala daganul.
Fenn rek la dagane, bu dee feebar la. Ndaw si day am doom, waaye gis na ni bu amaatee doom dana faatu, dagan na mu def ko, muy benn. Wala am na wéradi ko kadal goo xam ne wóoratul mu am doom, dagan na mu def ko. Waaye nef taxut a def planning. Xasan ak Ousseynou dañ leen nef. Xasan ak Ousseynou laa wax, dañ leen nef, seenum jur sorentewul. Te Fatima mii seen waajur yonent bee ko jur, Seyna Ali di seen baay. Moo tax ñu ne Xasan ak Ousseynou ñu naa ay seex lan, du ñuy seex, Xasan a mag. Dafa am ci arab lu ñuy wax tasxiirul kalaam, as nangam as nangam, maanaam Xasan maanaam mooy moo mat, Xuseynu mooy as Xasan, maanaam mooy Asan mu ndaw rek. Waaye ñoom ñaar ay mag ak rakk lañu, te ñoom ñaar dañ leen nef. Kon nef taxut a def planning familial, déedéet. Li koy tax a def mooy ak wéradi daal gi ma la wax rek, bakkan mën caa des wala wéradi goo xam ni lu ne mën na caa xaj subaa man, waaye bu dul loolu xaraam na.
Kon de xanaa tontuwaale na beneen laaj bi, ndax dafay wax ndax jigéen ji koy def te amu ci ndigalul borom këram.
Kooku am ndigal ak bañ, maanaam lu xaraam moom am ndigal ak bañ am bañ am ndigal.
Ndigal.
Mu ngi mel ni tey maanaam ngay am sa soxna mun la damaa bëgg a xeesal, nga ko demal xeesal, yéen ñaar ñëppee bàkkaar.
Beneen bi dafay wax am kuy laaj ne maanaam bàkkaar ak yàqule, ndax day dégg ñu ne yonent yi duñ def bàkkaar, ñu ne yonent yi duñu yàqule, duñ def bàkkaar waaye duñu yàqule. Muy laajte diggante def bàkkaar ak yàqule lan mooy séparation.
Waaw, bàkkaar buñ koy wax bu dee ci yonant, nee naa la sànq, bu dee ci yonant li ñuy wax bàkkaar ci ñoom loolu daraja la ci ñun. Inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bi ko Yàlla wax yonant duy bàkkaar yii, yonant bi lay def bu 7 heures jotee, 8 heures jot, day gën a jege suñu borom, mu rëcc fa mu nekkoon 7 heures. Bu 9 heures jotee mu gën a jege Yàlla, rëccu fa mu nekkoon 8 heures. Bu 10 heures jotee mu gën a jege Yàlla, rëccu fa mu nekkoon 9 heures. Maanaam loolu ay daraja la. Bu ko defee daraja yooyu bis bu nekk guddeeg bëccëg daana yëg 20 daraja ak ñeent. Noonu la ko topp di ko topp ba dund ci 23. Daraja jëm njëkk a jóge ulu asmi yi nga xam ñoo topp ci moom mu àggunu ci daraja yu jëkk ja. Loolu ay daraja la, loolu du ay bakkaar, ay daraja la. Dafa bokk ci waajibaat yi am ci yonent yi, mooy yonentu def bakkaar, parce que yonentu dañ ko war a roy. Tey bu naanoon sàngara danoo war a naan sàngara, su njaala woon danoo war a, ndax Yàlla ne roy leen ko ci ay waxam ak jëfam. Moo tax kon Yàlla da koy garanti du mën a def bakkaar, parce que bu defee bakkaar kon léegi def bakkaar googu ñun dañ koy roy. Te bu baax kon Yàlla dañuy fekk li xaraam day mel ni Yàlla dañ koo digalaat, Yàlla def loolu moo tax da leen di garanti. Ab yoon def bakkaar li ñii yooyu ñuy wax ni bakkaar duy bakkaar, loolu ay daraja la, te mooy li ma wax sànq. Léegi su ñëwee ci kaaraangeem du yàqule ab yonantu Bu waroon dund 100 at, faaw mu dund ko. Bokkul ak waliyu. Waliyu mën naa, waliyu wu ñëw mën a dund 100 at, àdduna soof ko mu dem, wala nga liggéey ko mu faatu, loolu du dara, jotewul ko bu baax dara. Waaye ab yonant ya, kaaraange ak yonant dafa nekk lu war, kaaraange ak waliyu dafa nekk jaayis. Ni ñu koy misaalee dafa mel ni aw bëy wu àll am, nga ñëw ci kër gi yeew bëy wi, tabax di ko wër, mu jóg a jóg ba ci kaw nga xam ne kenn mënu koo bët te amul bunt. Mu ni bëy woowu ni mu mucce ci till, till ga nekk ci àll ba, nee noonu la yonantu, noonu la ko Yàlla aare. Kaaraangeeg wëli yu nag dafa mel ni bëy wi senge woo ko, waaye da ngaa takk 10 buum, buum gu ne nga jox ko ponkal, jox ko aw yat, ñu wër bëy wi nag, jàkkar wan bëy wi ginnaaw, jàkkaroog ndend gi, ni leen nag bëy wi bu ko till laal. Xam nga kaaraange ba tey daanaka moo gee sorewunu, waaye gee daa gën a war rek, waaye bii dafa nekk jaayis. Moo tax ab yonent moom kenn mënu koo liggéey, at yi mu war a dund lay dund, li mu war a def dina ko def, du yàqule, du def nangam. Kooku Yàllaa ko aare noonu. Waliyu mën naa def bàkkaar yàqule, mën naa nekk, mën naa daje ku ëpp ak wilaaya, ñu jote mu nangu wilaaya am. Ndax nit ni nga mën a sole ci wilaaya, noonu la nangu, noonu la mën a nangoog wilaaya. Loolu ama am la. Benn, mën ngaa nekk koo xam ni sa daraja waroon naa jàll, waaye fi la yem. Waaye lu mën a xew daal, moom mën naa yàqule ci sabab. Waaye yonent moom dara mënulu ko dara. Te defe naa ni Yàlla wax wallaahu ya'simuka mina naas ci yonent bi sax, loolu gën na koo firndeel. Moo tax am na wenn wëli woo xam ni dafa mus, li ma la waxoon, wëli yu mën na noonu nangu wilaaya am ci lu gàtt, daje koo xam ni bokkul ak yow, nga sus ko giliñ wala nangam, mu nëbb la boppam, nangu li nga yor. Dafa am wenn wëli yu mus dox ba fekk benn grand place, am góor gu mag gu fa nekk, ñuy carte di dem yee rek. Mu ni waaw, mu nuyoo, ñu nekk ci seen coow rek ba mu yàgg, mu ni waaw yéen maa ngi leen nuyu, mun leen maa fay, yow rawatina mag mu doy ni yow. Ndaxte ki muy wax borom wilaaya dafa làqatoo lool rek. Mu dem, guddi jot mu bëgg a dem, leer gisu amul ak leer ba am 3 fan. Mu dem ci wali wi nga xam ne moo ko soloon ak wilaaya, mu waxtaan ak moom, xamal ko ne ko dafa am lu ma gaar, man guddi yépp sama leer gisuma ko. Mu ne ko dafa am koo tooñ barab sàngam ba nga fa rombee, ka nga romboon ca mu yo mag ma te nga nuyu loon fayu noonu te noon carte. Mun ko kooku moo jël sag wilaaya, ndax garaatam dafa rëy, da ko nëbbatoo lool rek. Moo tax yëf yi jar nay tey. Ba mu ñëwee mun ko da ngay dem seeti ko. Mu ñëw gis ko, nuyoonteeg moom, ni ko maa ngi jéggulu de. Mu ne ko xam naa li la indi, waaye sag wilaaya bi ma ko jëlee doyewuma ko dara. Soo demee sa kër, sag wilaaya fa laa ko bàyyee. Boo demee am na séq gu mag gu ne sa kër, soo xoolee 3 fan yépp fu mu jëm séq yaa ngi ko topp. Mun ko man kay sama ganaar googu fu mu jëm ganaar yi topp ko. Mun ko ci moom laa def wilaaya ga. Soo demee na nga ko rey, togg ko, lekk yow dong, naan lekk ba naan ñeex ma yaxee sax boo ko mënee yeeyale ko naan lekk lekk mu jeex. Bu koy wilaaya gi dikkaat, soxlawu ko. Noonu la demee. Moo tax wali mën naa yàqule ci wet. Moo tax gis nga ma teggin mooy lépp. Koo romb amal ci moom kii. Waaw, am na wali wu mag, ku mag la Sénégal, waaye du ma tudd turam. Mas na am ñu ma àndal nii, mu romb be mu seen benn waay, waa ji seen ko muy ñëw, mu jël gën sox di miqi noonu rek, ëf, di miqi di ëf rek. Mu ñëw ba jub ko rek, mu ëf rek ni ëf, mu daal koy saxaar si ñëw jëm, gaa yi nar a dal ci ko, mu leen bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko mu dem. Ba nu yegg fa ñu jëm, mun leen waaye kooku yéen nu ngeen ko doon def? Ñu ni ko ah sëñ bi kooku koy bon bàyyi kenn. Mu leen suñ ko laa def mbir de. Mu ni kooku ak wilaayam dafa rëy ci Yàlla ba nga xam ni dama doon kaf ak man dama tooñ naa maa bar sag wilaaya rëy na, waaye li ma amit am naa dara man it léeg dama doon tooñ rek. Moo tax yëf yi dafa jara tey de. Waaw, yëf yi jar naa tey. Waaw, moo tax yëf yi koo romb maandu ci moom, koo gis jàppal ni moo la gën, nga sippi sa daraja woyof, koo gis ci moom sàkkul ci moom ak baax mu jeex.
Soo romboon ci waa ji mu naan ba màndi, bul jàpp ne dina dem sawara, soo yoon nekku ci. Soo romboon waa ji mu jóge ci jàkk ji, bul jàpp ne dem àjjana, soo yoon nekku ci. Àjjana ak sawara Yàllaa ko moom, ku ko neex dugal ci. Yow ki nga ni ngay def, koo gis jàppal ni moo la gën rek mu jeex, noonu ngay def.
Jërëjëf sëñ Xaadim, question yi leer na lool. Xanaa nga tëj rek ci ki nga xam ne moom day jàmbaar lool, nekk ci daayira bi, waaye suñu borom defal ko tawféex mu doon jàmbaar ba ñu mu seqal daayira bi di ko wooye malaaka, maanaam tur woowu daal la doon laaj ndax lu mu ko gisee.
Waaw, loolu de dara nekku ci moom, ndax ay tur, maanaam tu di ko wooyee malaaka moo ko ñu koy wooyee jinne. Yooyu moom ay tur la rek, tur moom tur la rek, tur moom loolu ak njàmbaaram xañ na moo tax rek. Loolu dara, loolu du ci dara, ndax malaayika des na ko tuddee doom. Jibril nit ko tudd Jibril amut. Jibril kay malaaka lan ci xam. Li tax ñu koy tuddee doom, xam ngeen loolu waral mooy daa nekk nit di ñëw ci yonent bi, loolu doo nga tax. Waaye doo gis nit ku tudd Mikaayil, doo dégg nit ku tudd Israfil. C'est comme nag nit tudd nañ ko malaayika kay, kon kay loolu da ka dàkkantele malaayika, dara nekku ci. Loolu dara nekku ci. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ñëpp. Xam naa.
Julli jot na de, sëñ boole mën na fee tàmm.
Da nga fàtte Cheikh Fall bi nga waxoon.
Jot na.
Ah waaw, xam naa Cheikh Fall suñ boole mën ngaa ñëw yeeg Cheikh Fall noonu, waaye dafa mel ni seen bis moom dafa am mbir de. Man sax bi may ñëw mënu moon wax dara, waaye fi ne dafa mel ni kàddu gi moom tubaarkàlla. Cheikh Fall xam naa daal jëmm la joo xam ne moom. Xam nga dama ne woon benn bis yéen a ngi dégg ci son yi, sama son yi daan jàll ci ginnaaw. Dama leen wax ni leen Seera Faal képp koo xam ni fexe nga ba mu nekk sab xol te muy dëgg ci yow, na nga am xel mu dal ëllëg yomal xiyaam. Loolu la Sëñ Tuubaa def. Am na ku mus a ñëw andi kenn, moom Sëñ Tuubaa di ko ñaan loo, ne ko Mbàkke kii damaa bëgg nga ñaanal ma ko mu am ak taalibe. Sëñ bi ñaanal ko mu dem, mu def ko jël. Ñu dem ay fan mu ndiwaat ko sëñ bi ne ko Mbàkke man day saa yu la tuddee rek moom day daanu. Mu ni waaw, bi ngay sàkku ci man ñaan ma koy ñaanal ngan ma damaa bëgg mu nekk ab taalibe, sama am xel dafa dem Seera Faal, moo tax attanul yan bi. Mu ni loo tax attanul yan bi. Waaw, kooku du ñii te du ñee. Waaw, fekk na ko ci juróomi pay, fekk na ko ci pay bu ndax laa ilaaha illallah, naa bàyyi sax loolu day gudd. Juróomi pay la ko Sëñ Tuubaa fekk, booba leneen la du dul lii. Waaw, juróomi pay la ko fekk, waaye bi mu ko mujjee fekk mooy pay laa ilaaha illallah. Waaw, moo tax Seera Faal, xam ngeen ni yéen a ngi dégg Sëñ Muntaxaa jamono yi ci ginnaaw mu wootoon benn bis boo xam ni 24 heures laa ilaaha illallah rek sikar. Léegi 48 heures, 48 heures laa ilaaha illallah. Ah, am na loo tax Seera Faal dafa am secret bu ne ci moom boo xam ni kuddu Sëñ Tubaa xamu ko, Sëñ Tubaa rekk xam, Sëñ Tubaa rekk xam. Waaye am na ñoo xam ni danañ leen gàcc gàccal tuuti de, ndax moom waaw faaw ñu def leen nii. Waxuma la dingat, waaye nga xalaat képp la nga defoon lépp yàqu na. Xalaat Seera Faal nangam rek te du jub, la nga defoon lépp yàqu na, la nga defoon lépp yàqu na. Dafa naqaree waxtaanee, ndax li tax mu naqaree waxtaanee mooy doo gis ci mbinte mbiram. Xam nga damay wax ni leen yéen fii la ñuy toog fii di gis ay nit Yàlla yu mag yoo xam ni ay daanakat yu mag lañu woon di wax lu nekk, te ak si wuñu Seera Faal ci ndëggoom, ak si wuñu ko ci ndëggu. Ndax da ngeen a jàpp ni yéen daa jekk-jekk rek ñëw fi rek topp Sëñ Tuubaa nii, Déedéet, du melul du noonu. Sëñ Tuubaa fii ne Sëñ Tuubaa leneen la di ku ñëw la mu woote nga ñëw jàngale ko ni nii la jaar ca, kon yàgg ngeen. Gan ko la jiitu ci kër moo lay dalal. Da ngay gis ñun la fii da nga bëgg fa, nga ne waa damaa bëgg fa, nga ne néeg bi de am na ko gan gu fi ñëw, am na fi 3 fan. Gan nga looy laaj, gan nga nga koy laaj. Waa dëkk bi nu mu demee, kër gi mbaa neex nag fii, mbaa amul ay yoog, mbaa amul ay felak, maanaam yëf yi nu mu demee moom. Waaye doo laaj waa kër gi dara, gan nga rek ngay laaj. Seera Faal nag noonu la mel ci yoonu Sëñ Tuubaa wi, kenn mënu koo jàll. Li tax loolu, li waral loolu, li waral loolu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.